Asalaamaaleykum mbokku déglukat seen rajo Sud FM 98.5, amaan nañu mbégte teewat fi ñeetu ngeen di teewlu si seen rajo, seen émission Loo ci xam. Kon nag ñu koy amalee fii si Sud FM seen rajo, samedi ju jot rek bu waxtu jotee ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil. Waxtaan yi nag bokk na ca léeg-léegi xew-xewu jamono wala sax ki dogal yi ñuy jël, xool ndax ban daal jeexital la am ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu dundu askan wi nga xam ni saa su ne tamit ñoo ngi xaar li nga xam ne mooy ay solution yu meilleures ci seen i dundin. Bu tax ni nag wala sax xew-xew jamono ñu war koo mën a taajee fii waxtaanee ko. Kon nag ku nekk wax ci lañ ca xam, lépp loo xam ni rek tamit ñu teg ko ci xam-xam, mu doon lépp loo xam ne rek lu ñuy yëkkati pour rek naal yi ñuy naal teg ko nag pour doxal réew mi. Nit ñi tamit war cee mën a àddu wax ci, ndaxte nag Sénégal suñu réew la, ñëpp ko bokk. Naam sax bu nekkee am na ñu ñu yëkkati nag jox leen cëgal guy gi ñuy doxal, waaye teewut tamit askan bi, ñu koy wax citoyen bi tamit am na ci kàddu léeg-léeg mu war ci mën a yëkkati, jàpp ni daal nii la ñu jàpp ni war nañ ko mën a doxee. Kon nag ci wàllu woowee mu doon loo xam ne daanaka tamit baatu askan bi la, ca la ñuy faral di jox askan bi ñu ciy àddu. Kon nag mbokk yi, gannaaw ba ñu nuyu ñëpp di wax nag bu tey rek ci mesures yi ngeen war a gën a jël ci li nga xam ne moo jëm wàll ci xeex feebar boobu di mpox, waa mpox bi. Kon nag ñu gën ci taxaw bu baax a baax. Dégg ngeen publicité yi ci fànn woowu tamit, ñu ci gën di ñaax tamit askan bi ñu gën cee góorgóorlu ci li nga xam ne moo jëm li ci jëm nag ci wàllu xeetu wàllante gi. Ci kaw loolu nag tamit ñu wax tamit ci li nga xam ne moo di feebar bi lëmbee àdduna, ndaxte mu doon jabet bi. Kon nag dégg ngeen ci lañ ci waxtaanee ci fan yëpp, mu doon loo xam ne tamit nit ñi nañ ci taxaw bu baax a baax tamit ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu daal comportement yi tamit ci wàllu xeetu lekk gi. Dëgg la sax lu ñu naan daaju daaru dajul suuf. Kon nag dëgg la, ku nekk nag boo sañoon moom lu la li nga xam ne nag daanaka moo gën li gën wala kërëb nii ngay am, waaye nag léeg-léeg bu pexe amut, waaye ñu gën di moytu rek ci li nga xam ne mooy lekkin gi. Waaye tamit bu loolu amut, ñu xool tamit bu baax a baax, yëngal yaram yi bu baax a baax, bañ a toog rek ci fànn woo ñu. Loolee bokk na ci li nga xam ne mooy liy gën a xeex lii di feebar boobee di jabet, ndaxte nag lëmbee na li nga xam ni moo di réew mi, ci rawatina nag ci ndaw yi. Suñ jógee ci loolu mbokk yi, dañuy ñëw ci waxtaanu tey bi. Waxtaanu tey bi nag dañ ko yëkkati jëmale ci tolluwaay réew mi, ndaxte nag dëgg la, émission bi boo leen ko xoolee ci li nga xam ne rek moo di tolluwaay réew mi, ci loolee la ñuy waxtaan. Ndaxte samedi waa passé, boo leen fàttalikoo, ñoo ngi doon woote ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu jàmm daje. Kon nag mu doon loo xam ni askan bi àddu nañ ci, wax nañ ci ko ca mujjantal ga, alhamdulilah, lu ci mënti am sax, waaye tamit teewut lañ ci doon ragal lu bëri gisuñu ko. Waaw, merci beaucoup Malamine Ozil. Kon nag ci kaw loolu ñu waxtaanee ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi gis ngeen ko, dëgg la sax ñooñee la Yàlla teg fii ci bopp réew mi, waaye nag la ñuy wax rek maanaam ca léeb googee nga xam ni mooy ku daan yóbbu tàggee ga bañ ne daal sama yoon new ca, sama yoon new ca, wala ba lii laxee ba loolee ba lépp nag mujj indi jafe-jafe ci lépp. Mooy ci diggante sax naam bu nekkee nag coow biir kër la, waaye kër googee tamit da di loo xam ni dafa laal ci li nga xam ne mooy ci la ñu moom wala ci la ñu bokk. Boo tax ni jamono bu daan am yu ki mel nii xew, da ngay gis ñi nga xam ne ñooy yëkkati seen tànk di ci dox tànk jàmm, ñii nga bu nekkee politique wala sax ay pexe lalu ko, ñu wax ci liñ ci war a wax, dox ci lañ ci war a wax, doxal réew mi. Kon nag ku nekk mën cee gis sa bopp. Loolee tey la ñuy indi ci waxtaan bi, ndaxte gis nañ ni ay jamono bu nit féewale wala bu féewale amee ci ay diggante wala wala wala, kon nag da ngay gis sax ñoo xam ni dañuy takk seen dàll da ca dem da ca dox, wala ñii nga xam ne tamit jàpp nañ ni ñoomee tamit ay magu démb lañu, fekk démb fekk tey, ñooñu tamit seen doxalin ci réew mi wala sax seen taxawaay ci réew mi, est-ce que ñoo ngi leen di impliqué ci li nga xam ne mooy ci la ñu fekkee wala la ñu xam, ñoom tamit ñu nas wala joxe tamit ay pexe, piste de solution yoo xam ne dañuy tax nag lépp li nga xam ne mooy réew mi fu mu toll si ay coowaloo wala tamit si li nga xam ne moo jëm ci kaaraange, wala maa ngi wax sax ci wàllu kaaraange, dëgg la ci la, waaye tamit li jëm ci wàllu koom bi, ndaxte nag gis nga saa su ne rek ñuy wax ci wàllu koom bi fa mu toll ak réew mi. Ñuy laaj tey nañu war a def ci pexe, est-ce que ñi nga xam ni mooy ña ñu dénk li nga xam ne moo di doxalin réew mi ak coow li ñuy njort ni moo ngi seen diggante, war nañu ci ay ñi nga xam ni ñoom lañ xamee woon ci dox wala yor seeni puso di ñaw, est-ce que loolu tamit puso googee moo ngi fii ba léegi, wala puso googee dañ kaa bëggut, wala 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 yooyu yëpp mu doon yoo xam ni dañ ko daan gis si réew mi bu mësaan am ay jafe-jafe.
Ñi nga xam ni sax mooy sëriñ si tamit yëkkati seen kàddu, ñoo ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu sëñ Mountakha ak ki nga xam ni tamit moom la àndaloon ci liggéey boobee nga xam ne nag mooy gannaaw ba ñu tegee loxo ci li nga xam ne moo di benn médecin foofee ca nga xam ne moo di ca Casamance, lañ ca dox ba ñu libéré ko. Taxawaay joojee nga xam ne nag daanaka dañ ko yàgg gis ci Sénégal, mu di ñi nga xam ne moo di magu démb, mu di ñi nga xam tamit seen kàddu daa eggee fépp, ñuy yëkkati seen kàddu di wax ci tolluwaay réew mi. Est-ce que jotul tamit ñu yëkkati, ndaxte nag fii ñu toll ci tiitaange ak ci njàqare ci ñu bëri ñi nga xam ni mooy la ñuy wax ci li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi, ndaxte ñu bëri jàpp nañ ni coowaloo yi mën naa gën a naxasal li nga xam ne tamit moo di koom bi fii ci biir réew mi. Te koom nag ñëpp ko yittewoo, ndaxte bu koom amul faju du am, bu koom amul sécurité du am, bu koom amul dara du am. Kon nag loolee lépp mu doon loo xam ne lu ñu war a taxaw la pour li nga xam ne mooy ca la ñu moom, ci lu ñu bokk, muy suñu réew mii di Sénégal, ñu waxtaanee ko, mën cee gis ay solution pour lépp li nga xam ne tamit sénku nañ ko, muy Sénégal fu mu nekkoon di wuy ci Conseil des Nations, ci fépp foo xam ne woote woon nañ ko ci li nga xam ne mooy ndaje ci àdduna bi, ak nañ ko xamee woon tamit ci taxawaayam ci réew mi, ñu tolluwaat foofu, ndaxte foofee la ñu bëgg nag suñu réew mi. 88 628 98 98 lay doon. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Alaaji Moussa Thiam.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra la si kaddu gi, j'aime mon pays, classe 99 3.
Bisimilah Jara.
Matricule 09 99 01 920.
Waaw, loolu de présentation bi mën na, bisimilah.
Téléphone 77 144 13 13, nekk doomu Sénégal, Sénégal sama leader, jàmm sama leader.
Jërëjëf.
Ñoo ngi nuyu képp kuy auditeur ak auditrice te di ñu bàyyi xel, yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Amin, amin.
Di la nuyu, di la ñaanal sunu borom sàmmal ñu la, sàmmal ñu say njaboot.
Amin.
Sa taxawaay bu rafet ci rajo bi nga xamante ne rajo askan wi.
Amin.
Dañu ci nag di wax ne que Sénégal dañaa am problème sérieux. Suñu su may wax sax mun naa wax l'heure est grave. L'heure est grave, très grave nag, jëmee ko ci ndaw ñi, surtout la jeunesse, góor ak jigéen. Alaaji Moussa, dañ fa am benn investisseur boo xamante ne au lieu que ndaw ñi, góor ak jigéen, dem fa mu leen di jëriñ, ñu fayeeku di yóbbul seen njaboot, waaye investisseur boobu daa ñëw na faax ci Sénégal. Ndaw ñi ñoo jël seen alal, jël seen temps, di ko dem moom di koy investir. Investisseur boobu mu tudd kii, comment dire encore, réseaux sociaux. Investisseur bu ñuy wax réseaux sociaux, moom du jox, du fay kenn, du jox kenn, moom daal ñëw na na faax. Léegi ndaw mi nga xamante ne tey jii moo nekk ci biir réewam, góor ak jigéen nag ñooy daw dem ci moom. Jël seen alal jëndee ko ay documents. Dugal ko foofu. Jël seen temps nag toog di def ay live ak di xotti ay worma ay kilifa. Di def ay live, di wax ay wax yoo xamante ne ku ko toog déglu ko dafa mel ni que sax suñu force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp la grande muette, ñoo ngi toog sax di leen sulil ay mbuut yoo xamante ne dara du ci dëgg.
Mais loolu nag encadré nañ ko parce que y a cybersécurité qui est là. Loolu koo xam ne nag def nga ci loo ci war a def nag, wax dëgg Yàlla, loolu la ci fekk ci li nga xam ne moo di daan yooyu tax te ñooñu loolu mooy seen liggéey, saytu li nga xam ne mooy kàddu yu warawul wala yu conformul ci li nga xam ne moo di réglementation bi ci yi ñuy yëkkati di ko teg ci deru nit.
Waaw, xam nga soo gisee émission bi am ñuy dugg di ko wax. Dafa di mbir siy lakk. Loo mënta yor rek da ngay xaar pour sotti ko si pour mu fay.
Waaw, lu wóor, même ndoxu póotit sax.
Même ndoxu, même boisson sax, man su ma ko yoroon di ko naan tey ji dootuma ko naan, dama ko si sotti.
Wallaay ndeysaan.
Kon donc looloo tax ñuy wax donte mu ngi am na ay jéego.
Dëgg la, wallaay.
Gis nga kilifa, suñuy kilifa diine ak suñuy kilifa aada yi nekk ci biir réew mi am xam-xam. Daan wax ay jamono.
Waay.
Ñu si bëri seen njaboot a leen tere wax, du ñoom de, dañuy fip. Mais seen njaboot a leen tere wax parce que suñu waxee, ñu jël seen wax am fu ñu koy féetal. Politique yàq nañu. Ñaar ñi am jafe-jafe, wala ay kilifa yi am jafe-jafe, daan nañ ci doon tàmm suñuy kilifa diine ak seeni njaboot ak suñuy kilifa aada yi nga xam ne ñoo ngi si biir réew mi. Surtout nag suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax géwël yi, di ay kilifa si biir réew mi. Ñëw andi seen xalaat bu rafet parce que dañaa yàgg a fekkee. Pour loolu fay. Waaye tey jii ñoom ñëpp tiit nañu. Ñu leen tiital mooy ñun ndaw ñi. Parce que ñun ñoo jël seen wax Di ko soppi. Ñun ñoo leen di xotti seen worma. Ñun ñoo leen di féetale si cadre politique si côté boo xamante ne féetewutuñ ko.
Géwél yi dañ leen xamee woon di nas, di maanaam di ñaw, yor seen i puso fu ma kii rek ñu mën a dem defar ko ba mu baax, jàmm na ñooy.
Mais sunu papa El Hadj Mansour Mbaye, ñaata at la am?
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que nit mu saa gis tey jii fu ñu koy waxee jooyantil sa kàddu?
Déedéet.
Te waxam yëpp njëriñ la. Te ku ko topp njëriñu. Mais moo tax tey jii ma ne la jeunesse tey jii ñoo war a toog seetlu. Sénégal jafe-jafe jii ñu am nii. Lu ñu ko andil yëpp mooy réseaux sociaux. Yéen journalistes yi sax commencé ngeen am problème. Journalistes yi ak preneur de son yi ak ñu nga xamante ne tey jii ñooy caméraman yi. Te li jàng liggéey bi génne si école yi mag yi par professionnalisme, commencé nañu am problème. Ñu leen andil problème nag mooy live kat yi ak ñu nga xamante ne ñaa yor seen portable di dem di jël ay, maanaam léegi da ngay dégg xibaar, da ngay déglu xibaar sax doo sañ a wax. Parce que xam nga ndax lu wër la wala wérul. Te bu njëkk ba soo mosoon déglu xibaar da ngay xam ne lii lu wër la, ndax dañ koy wax ci éthique ak déontologie. Wax ko ci bañ a parparloo. Xoolal tey jii suñuy force de sécurité et de défense. Ñu nga xamante ne ñoo suñu tëddee di nelaw, ñoom ñoo ñuy taxaw. Tey jii nga gis ku toog di xotti seen worma, wala nit toog di xoolal di leen vidéo, di leen am foo leen féetale, te fekk na ñoom njaaxaay naa la ñuy tëddee, ay ndey ji seex lañu. Bañ nañ ko ba tuddee seen bopp la grande muette. Tey jii képp ku ñu convoqué police wala ñu convoqué la gendarmerie wala nga am problème ak police wala gendarmerie ci circulation bi. Maanaam yow police bi wala yow gendarmerie bi wala yow militaire bi, yaa ngi am problème parce que yaa ngi tiit sax ñu filmer la, dugal ci réseaux sociaux yi. Yàq sa der, yàq sa der, sa famille toog di jooy. Nga andi la ay jafe-jafe ay fu ñu jëm. Nañu moytu, ñun askan bi ñoo war a moytu, ñun ndaw ñi ñoo war a moytu. Jël suñu dëkk bii, mag ñi nuñ ko tënkee woon ci diggante xalima ak daa ak daara. Mag ñi nuñ ko tënkee woon ci mbokkoo. Mag ñi nuñ ko tënkee woon ci teraanga. Puso bi moo ngi mujj suñu loxo nag, moo ngi waaj a réer, te loolu suñ ko seetaanee musiba la ci ñun.
Jërëjëf.
Xoolal tey jii à l'heure actuelle, ñaata officier ñoo retraité? Ñaata officier ñoo liggéeyal Sénégal? Ci jom, ci jomb ak ci éthique ak ci professionnalisme ba retraité. Yàgg di encadré ay compagnie, ay bataillon, te ay ndaw yoo xamante ne dara mosu fa feeñ. Dara mosu fa dérapé, mosu ñoo am benn problème. Kon tey jii ñooñu aussi maa ngi leen di ñaan, suñu demee ba retraité, bu ñu toog, parce que retraité du toog, doo toog. Nañ leen jël ci institution yi, jël leen ci mairie yi. Jël leen ci lu nga xamante ne moom mooy la askan bi la ñu mun a joyanti askan bi, mun a jàppale askan bi.
Dëgg la.
Loolu dëkk baa ngi tàkk te warul tàkk.
Jërëjëf mbokk mi.
Boubacar Diarra la woon ci kàddu gi. Maa ngi nuyu Latif Ndiaye sama xarit. Di nuyu nag docteur Amadou Ndiaye mu nga xamante ne ku ma xam moom nga ma xamee ndax goreem, ndax conseil am ak bëgg dëkk bi ak di jàppale jigéen ñi ci échographie, di jël di joxe, ndax nit ku tab la. Docteur Amadou Ndiaye.
Jërëjëf mbokk mi. Kon ci Thiès ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, 88 628 88 88. Di ngeen ci kàddu yu mu rotal, ndaxte nag dañ daan gis ni dëkk bu tollan fii ñu wala sax léeg-léeg daan bu coow wala dara am, ñëpp yëkkati seen kàddu da ci addu pour rek li nga xam ne mooy la ñu bëgg ci réew mi wala lañ ci séntu wala tamit lañ ci yaakaar mu am ci li nga xam ne nag mooy déggoo. Ñu xool nag ci li nga xam ne moo di jamono ji luy jàmp ni këtt ni jonn, ñu taxaw ci waxtaan yooyu wala sax ci dogal yooyu ñu jël ko nag mu mujj am njeexital gu mucc ayib si askan wi. Waaye nag gis nañ ni daal xiiroo mbaaloo bi dafa gën a tar. Kon nag ci ñu bari wala sax ci li nga xam ne mooy sax dem boo ci li jëm ci wàllu nag kuréel yi wala kër yi ñuy yaakaar ni mooy suñuy dëkk, mooy suñuy institution di refléter tamit si li nga xam ne mooy suñu nation. Ñu ciy gis nag yenn yi nga xam est-ce que nu ñu war a taxawee ci loolu yi nga xam ni ñooñee nga xam ne dañ daan yëkkati seen kàddu di wax ci doxalinu réew mi wala di wax tamit ci diggante ay nit. Loolee est-ce que moo ngi am ba léegi wala est-ce que loolee tamit dafa amatul, dafa raaf, moo tax ñuy dund situation ni ki mel lépp rek? Kon ci li nga xam ne mooy jamono ji la ñuy dund ci ay coow wala politique wala ay coowal ñi nga xam ne ñoo bokk seen kii. Gis nga nag ki nga xam ni daanaka moo génn léegi àdduna ci li ci jëm. Jàpp na ni nag kon nag ñi nga xam ne tamit mooy ñi fi nekkoon doon wax ci réew mi tamit wax nañ leen di boole ci ñuy wax ci réew mi. Waaye nag gis nga dafa mel ni tamit lenn li nga xam ni mooy la ñuy ragal peut-être mooy lay ñuy yëkkati ñu mujj teg seen ko. Waaye teewut est-ce que tamit kuréel yooyu waruñu ko yeesalaat Wala sax créer ko, teg ko pour nag bu jafe-jafe amee, wala sax bu ñu jàppee ni lii war naa mën a yëngal, indi ay jafe-jafe ci réew mi, ñu àddu ci, wax ci. Ndaxte nag fu mu ne nii, gis nga la ñuy wax ci wàllu koom, la ñuy wax ci wàllu li nga xam ne mooy li taxaw ci ay maanaam tension sociale bi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne gis nañ ni daal moo ngi suñu kanam. Loolee nuñ ko war a tamit saafara pour rek li nga xam ne mooy la ñu bëgg ci suñu réew mi ñu gën cee dund. 88 628 88 88, 88 628 98 98 wala 88 628 88 88 ngeen di wootee, ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy ci réew toll fii ni ñu daan def. Kon nag ci ñenn ñi nga xam ne sax daanaka dañ daan dégg wala ñu gis nag ñu yëkkati seen kàddu di ci wax ci li nga xam ne nag moo di dal gañ ci sàkku wala sax gañ ca bëgg. Waaye nag gis nañ ni dafa melu rek loolee dafa commencé naam sax bu nekkee tamit ñoo ngi rafetlu bu baax a baax. Kon nag taxawaay bi nga xam ni kii di xalifa des Mourides, kon nag loolee def na ko. Kon nag si di taxawaay réew mi, ndaxte nag lu ñuy gis la, lu am taxawaay la tamit ci li nga xam ne mooy ñooñu nga xam ni ñoo nekk fii di jiite tamit lii di tamit tarixa yi. Ndaxte nag boo xoolee ñoomee si seen taxawaay ci li nga xam ne moo di doxalin réew mi, da ngay rafet lu baax, xam ni tamit ñooñee ñu war a impliqué lañ ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi. Ndaxte nag gis nga booy lii di loolee amee prise d'otage, maanaam ca benn docteur bu ñu jàpp, ñoom ñu dox ci wax ci ba ñu bàyyi ko mu dellu këram. Ko ne loolee lu am solo la. Kon noonee la gisee tamit ki nga xam ni moo di sëñ Babacar Sy. Kon nag moomee ci xalif général bu dee Tidiane, keroog ci li nga xam ne mooy ba ñuy lancer travaux yi tamit foofee ca Tivaouane ci wàllub li nga xam ne moo di inondation yi, yëkkati na kàddu tamit wax ni ki mel ni lii ngeen def fii Tivaouane, defal leen ñu ko Touba. Kon nag loolee mu di loo xam ne daanaka ñooñee gis nga ca nañuy intervenir ci li nga xam ne moo di tamit jafe-jafe askan wi. Loolu tamit est-ce que war ñu ko gën a ful, ñu gën leen di déglu tamit ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi? Ndaxte ñoom tamit dëgg la sax am na ñenn ñi nga xam ne tamit seen wàllu wala dundoon fi fekke lu bari ci li nga xam ne moo di vie politique sénégalaise, am ci xam-xam tamit taxawaay réew mi ak tamit ci li nga xam ne mooy la ñu jàpp ni seen expérience mën nañ ko jëfandikoo, ñu gën leen impliqué ci li nga xam ne moo di doxalin réew mi, surtout nag rawatina tamit ci lu jëm ci wàllu waxtaan biir kër, waxtaan li nga xam ne moo di réew mi tolluwaayam, ñu gën a tamit accès li nga xam ne moo di action yi ci priorité yi pour rek Sénégal tamit gën a mën a gis seen bopp wala sénégalais citoyen ci li nga xam ne moo di réew mi. 88 628 88 88, 88 628 98 98, loolee tamit mooy bu mu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Man la Lamp, maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di beral nuyoo Alaaji Boy Jaw ak Bawol Bawol. Ak suma benn promotionnaire bu ñuy wax Abdou Ndiaye, un chef d'entreprise boo xamante ne fidèle auditeur la.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, comme li nga wax nii nag, maanaam dafa am solo lool. Gis nga antenne bi ngeen ñuy ubbil nii, muy loo ci xam. Dafa am ñoo xam ne mën nañ cee wax. Ndax man ci la ñuy amee occasion pour jokkoo ak askan wi, wax seen xalaat ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax Sénégal dañuy faral di wax ne benn bopp la, kenn waru koo jéem a xar ñaar. Comme kilifa yi nga tudd sànq, ñu ngi wax te ñoom ci suuf la ñuy wax. Ndax booy fàttaliku ay jamono bu ñu naan troisième mandat bu fi am dëkk bi nar a jaxasoo. Am na ñoo xam ne bi ñu demee ci le khalife général des mourides, Serigne Mountakha, dafa wax ba wax ba xaw a aalu sax ba ne moom dafa bëgg bu waxee waxam am njariñ.
Ndeysaan, wallaay.
Kon xam nga ñoom du ñu mën a wax ci kaw. Ci suuf la ñuy wax. Mais nag bu ñu nee suñu wax am njariñ mooy bu ñuy jaaxlee ñoom ba dem ci les xalif généraux, nañu jàpp ne la leen xalif yi di digal njariñu seen njariñ la, ndax ñoom njariñu askan wi la ñuy jiital.
Dëgg la.
Mais nag malheureusement suñu politiciens yi, Yàlla xam na ne lu am ci réew mi ñoom la. Ñoom bu coono amee ñoom ñoo ñu sonal. Bu këpp kees amee ñoom ñooy këpp kees yi. Bu fekkee doxalin bu jaaduwul am na, ñoom ñooy doxale noonu. Ndax li nga xamante ne nii am na ci récemment ba indi xëccoo ci ñaari institution. Ndax nag réew mi nañu xam que ne ñetti keno la. Bi jëkk mooy l'exécutif.
Incarné par le président de la République. Bi ci tege mooy le législatif, incarné par l'Assemblée nationale. Beneen bi, le judiciaire, mooy ñi nga xam ne ñooy àtte. Te li ñuy àtte dañ koy wax au nom du peuple et non au nom d'une tierce personne. Kon ñetti keno yooyu, bu ci bëgg a néewal doole moroomam rek, yaa ngi indi jafe-jafe ci réew mi.
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi xel ku ci nekk ci ñoom. La nga am, la nga moom, na nga ca yem.
Sa cëggal guy, waaw.
Keneen ci li mu am, na nga ko bàyyi mu doxal loolu en toute quiétude.
Responsabilité.
Léegi nag problème bi nga xamante ne vraiment moo indi coow li nii, te ku mën a wax war nga cee wax, mooy dafa am loo xam ne amoon na. Man dinaa présenté wu souvent di wax ne man signataire laa ci charte Diomaye président. Kon am na loo xam ne nii xam naa ko ci. Gis nga, bi élection yi jàllee, Diomaye président de la République, ñun la njëkk recevoir ci Pape Palace. Keroog bi ñuy recevoir, am na benn fait marquant boo xam ne dama ko ci seetlu. Mooy dafa am lu ñuy wax ordre protocolaire. Gis nga, bu ndaje amee, président de la République moo war a mujj ñëw. Bu ñëwee, kenn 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 du fi ñëwaat ginnaaw. Mais keroog bi nga xamante ne tase nañ ko, le premier ministre Ousmane Sonko dafa brûler le protocole, parce que moom moo mujj ñëw. Fekk na Diomaye mu toog. Bi mu ñëwee, nit ñi jóg tàcc. Beneen fait boo xam ne nii remarqué naa ko ci mooy Diomaye moom, bi mu ñëwee moom, il a pris le temps, parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk troisième âge ñoo nekkoon ci kanam. Yàlla xam na ne il a pris le temps de les saluer une à une, maanaam une personne à une personne. Mu nuyu leen ñoom ñëpp, jox leen loxo yi ci def, mu yëkkati leen loxo ne leen su ma nuyoo ñii, mel na ni nuyu naa leen. Loolu li tax ma wax ko mooy dafa wane humilité, dafa wane yar, dafa wane teggin, dafa wane ku yëg doomu aadama ni moom. Kon ku mel noonu, man de vraiment jàpp naa ne mat na njiit. Yeneen considération yi ci ñeneen mën a am nag, ñoom la concerné. Mais tout le problème mooy ñaari màgget yi nga xamante ne ñoom ñu ngi leen di dégg ci biir, te dinaa la ci defal benn historique.
Waaw, mais justement, parce que le problème, c'est que c'est vrai que li ñuy wax nettali xuloo day xuloo, dëgg la. Waaye nag lu ci mënti am mooy c'est vrai que ñëpp a ngi jàpp ni foofu la jógee, waaye ñun fu réew mi toll ak institutionnellement, parce que gis nañ ni déjà da ngay gis sax nit ñi di attaquer institutions yi ak yeneen ak yeneen, tukkee nag ci li nga xam ne moo de peut-être jàpp nañu, njort nañu ay décision politique la. Waaye fu mu ne nii, réew mi fu mu toll, est-ce que ñoomee ñu booloo dem liggéey gënut si fu ak fu réew mi toll? Ndaxte saa su ne nit ñi ñoo ngi yëkkati seen kàddu naan ah, secteur bi doxul, secteur bi mu ngi nii, wala sax surtout si li jëm ci wàllu koom bi nga xam ne saa su ne ñoo ngi naan ñu daal fu mu ne nii fu ñu tolloon ñoo ngi cay wàcc.
Dafa jafe lool, mais nag xam nga Moussa, bul fàtte ne xam nga dañ Olof Njaay dafa ne lu yëngu li ko moo ko ëpp doole.
lu yëngal ak Wallaay dëgg la.
Mais nañu waxante li am mooy li yëngal mbir mi jamono jii sur le plan politique ak même rogalaat ba jëm sur le plan institutionnel, mooy ñaar ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom wax na ne kii mooy jiite suma coalition. Loolu mooy dëgg ne il faut, xam nga, le rappel profite aux croyants. Il faut ñu rappeler loolu. Te li nga wax, c'est tellement vrai que ne maanaam waruñu attardé wu ci loolu. Xam nga lu tax waruñu ci attardé wu? Mais politiciens yi ñu ci ëpp, man maa la ko wax de, s'ils sont 100, 98% yëpp ay warkat lañ. Man maa la wax lii.
Dëgg loolu de waay.
98% yëpp i warkat lañu. Man maa la wax lii, te keneen dina dugg wax loolu. Donc ki nga xamante ne moom njariñu boppam dong moo ko itteel. Yaa ngi dégg? Mais kooku warta indi benn jafe-jafe ci réew mi nga xamante ne ñun la ñu ko jox, ñu nekk ay jeunes. Kon ñooñu, pour man, la solution que je propose d'abord d'emblée mooy ñu mettre leen à l'écart, parce que munoo ne man je suis anti-système. Kii ku ci nekk ci ñoom ñaar, muy le président ak le premier ministre, ñoom nekk ay frères, tuddante ay doom. Le président Diomaye Faye bàyyi yaayam, tudde yaayu Sonko doom. Mais kooku, ils ont de très fortes relations. Kon man bu fekkee ne kenn ci ku mu mën a nekk, muy góor di jigéen, nar ñoo jaxase ñooñu, dama leen di mettre à l'écart, parce que ñoom seen wàllu wéy na. Li tax seen wàllu wéy na, koo xam ne ànd nga ak Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, am problème ak Macky Sall, tax ànd ak moom ndax da ngaa gagné ab maire yi, bëgg koo chantage, mu foqar ci ko ci yow, kooku maanaam da nga koy jël mettre ko à l'écart. Kii nga xamante ne aussi mooy keneen ki, Kooku bu fekkoon ne pexem jub na, Sonko du falu. Bu fekkoon pexem jub na, Diomaye Faye du falu. Kon ñoom ñëpp laay boole baguette, mettre leen de côté, maanaam doxal li ma war a doxal. Te li nga wax nag, c'est tellement vrai, mooy jafe-jafe yi am ci réew mi. Mais dafa sukkandiku ci lii nga xam ne am na fi. Mais fi mu toll nii lépp a taxaw. Yow Moussa, xam nga ko, yaa ngi dugg secteur informel bi. Ñun coono yi nga xamante ne ñu ngi koy daj, kenn xamul. Dañuy ànd ak suñu ngor rek di xëy ko wàcc. Mais yow boo doon da ngay xëy di jaay 1 million, tey mënoo xëy jaay 100 000 francs. Mais parce que réew mi doxul, BTP bi bu doxul dara du dox. Kon li nga xamante ne ñu ngi leen ci woo, ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jiite réew mi. Ndax nag suñu borom mooy sàkk njiit.
Waaw waaw
Nañu ànd joxante loxo. Ndax souvent damay wax ne li taal ab sébb, ah maanaam effort bi ngay def pour taal, pour indi safara. Maanaam di nga def effort bu ëpp boobu pour fay safara.
Wallaay wallaay.
Te kon safara jarul ñu koy ñaan suñu réew.
Jërëjëf.
Nañu joxante loxo, ñu liggéey. Ñu xam que ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Bañ a topp des opportunistes. Encore une fois damay répété wu. Képp ci ñoom koo xam ne nii yaa ngi ci biir système bi, di jéem a lëmbaaje, di jéem a doxal sa njariñal bopp dong nga nekk. Ba pare, pour terminer, gis nga le coalition Diomaye Président dafa am benn panel boo xam ne dañ ko tuddee conférence des leaders. Xam nga panel boobu lan moo ci nekk? Mooy kii la ñuy jiital, am ñoo xam ne c'est des laudateurs. Moom la ñuy tagg, moom la ñuy raayal ginnaawam, mu jàpp ne moom moo fi nekk. Te am na ci ñoo xam ne ñu mel ni man bokk doxuñu ci yooyu. Ñun soxlawuñ poste, soxlawaanuñ poste. Li ñu soxla mooy le développement de notre pays. Te le développement de notre pays passe par l'entente de toutes les autorités compétentes yoo xam ne Ñu jàppale leen daal di liggéey.
partie prenante yëpp, incha Allah. Jërëjëf.
Dinaa wax leen nag pour terminer.
Jërëjëf.
Mooy le premier ministre Ousmane Sonko, li mu wax keroog waru koo wax, ndax bu ne buñ jàppul ay nit, bu fay impôt jotee dinaa ne duñ fay impôt. Te impôt ak douane li muy dugal ci réew mi moo tax réew mi di dox. Kooku dafa juum, na lijjantiwaat communication. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ànd ak keneen ci ligne bi ci 88 628 88 88 628 98 98 boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi le. Tey nag ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Gis nga ci li nga xam ne mooy la ñu jàpp ni daal fu mu ne nii, naam sax bu nekkee ñu bëri di jàpp ni daal coowal biir kër la, waaye nag loolee mën naa raam nag bo mën naa indi daal jeexital gu doy waar tamit. Peut-être ñi jàpp ni mën na kaa indi. Kon nag nii nit ñi daan waxee wala da ci àddu di ci dox. Kon nag ci coow aman si réew mi, ndaxte nag fu mu ne nii dafa mel noonu rek politique bi moo jël lépp au-dessus de li nga xam ne mooy lépp. Kon nag ak réew mi fu mu toll nii, est-ce que tamit war nañoo gën a taxawaat ci li nga xam ne moo di jafe-jafe askan bi, naam bu nekkee sax gaa ngi ci, waaye gën koo ful? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Moussa.
Naam.
Xaasim Mbay la, Mbàkke Boor.
Bisimilah.
Moussa.
Naam.
Li ma doon wax daanaka lu ci bëri waa ji wax na ko. Mbir mi du kenn, Sonko rek la ak i xale. Xam nga président de la République nga jël ab photo dugal ko ci réseaux sociaux di ko daggate. Kooku président Diomaye na yokk kaaraangeem. Baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Dañoo yore di ko képp, du lenn. Géwél yi boo gisee waxatu ñoom bi ñu toogee dañoo njëkk a déstabiliser, dem nañ duñ woo, woowuñu géwél, soxla woon kenn. Géwél amul jàmm, ay noobu la ci nekk. Ku leen woo ñoom.
Voilà, ci moom la doggee. Kon nag ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, 88 628 88 88. Bu nekk am na ku nekk ci ligne, ñu daal di koy dalal. Comme lu ñuy wax rek, waaw, du plateau tontu sax, mais fu mu ne nii dañoo bëgg des solutions de sortie de crise moo ci am solo. Nu ñu war a impliqué ñenn ñi ak nit ñi nuñ ci war a taxawoo tamit. Loolee la ñuy gën a yaakaar ci taxawaayu askan bi. Ñu àddu ci, ñu wax ci tamit yan pexe la ñu gis. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Moussa.
Naam.
Ah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, nuyu siyaar bu wér.
Ñoo ngi lay delloo ziar kooku.
Man la Moustapha.
Ah, Moustapha, bisimilah.
Ah, xamal naa la leen de. Àdduna ñaara ci am de. Ci muy li nga xam ne moom la Yàlla bind, muy doomu aadama, jigéen ak góor. Te guddi yi ñuy wax nii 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 nii, jigéen ak góor a bëgg a yëngal réew ma. Du dëgg. Nan def nànk. Nanu def nànk. C'est parce que dafa am yenn yi nga xam ne sa conscience bu la ko mayee sax, sa xel warul la ko may. Sa xel bu la ko mayee, sa fit warul la ko may. Sa fit bu la ko mayee, sa ngor warul la ko may.
Gis nga, fii dunduñu fi ay siècle. Lépp lu fi gis souvenir la.
Ouais, dañ koy waxaat rek.
Te souvenir boobu noonu, juddu bu rëy ndey ak baay, mais xol fulla ak fayda borom. Ku bëgg nit ñëw wax la nga kii ko, yow la concerné. Waaye yow mii nga xam ne yow yaay ndeyu mbill mi, war ngaa mun a xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Wala gis nga, lépp loo gis da ngay mel ni seetu. Gis nga, dafa am yi nga xam ne sa ngor waru la ko may président. Bul boole lu bokkul, bul ëkkte lu bokkul. Fii reggae leen fii tëgg, fii mbalax leen fii tëgg, bul boole ñaar yu bokkul. Yow sa yoon warul nekk ci benn coalition bi nga xam ne dañ ko tëggoon uniquement pour fal la ci benn mandat bi nga xam ne si mooy moment yooyu nga xam ne ñun Sénégal yëpp xam na nu mu demee. Gis nga, qu'on doit être sérieux, te sérieux bi mënul weesu ñun Sénégal yëpp ay juge lañu ci li nga xam ne moo xew ba ni mu demee. Jarul ñuy yegg si waat ci lépp. Kon donc xam nga lan lañ fi laaj? Ngir Yàlla ak Yonent bi, ñun suñu génération yi, ñun amul problème, parce que ñun pratiquement ñun yàq nañu réew bi ba pare. Na ay wax yu kenn taxawul, waaye au moins yéen ñaar ñi nga xam ne les deux capitaines yi nga xam ne yéen a nekk ci kaw, ngeen sauver avenir u booy yi commencé woon di wax naan Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, au moins seen xel wala mun a daw ci affaire boobu noonu.
Ouais, espoir ñu.
Gis nga, il faut ngeen sérieux, il fallait ngeen sérieux. Doo leen ñëw imposer nit ñi, nit ñi ànd ak yéen, ngeen ñëw dem ba ci biir commencé indi yeneen affaire yooyu baaxul. Yor leen jukkoy carotte meen, bàyyi leen seen yi ngeen di def.
Mais la nga jàpp noonu la ñu war a taxawoo, par exemple fu mu ne nii, ndaxte yaa ngi wax naan dañoo war a jublu ci jafe-jafe askan wi.
Mais xam nga, am na benn jour mooy wax lu mel noonu. Sénégal dafa commencé manqué ay sages. Te sages yi ñu ngi ci biir Sénégal, duñ fa jeex.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi dund ba léegi de.
Ñu ngi fi men, ñu ngi fi. Mais Yéen lan la?
Ñoo ngi fi kay.
Mais yéen lan la? C'est que gis nga, te gis nga, dafa am benn affaire bi nga xam ne maa ngi koy dégg, ay droit de l'homme. Mais droit de l'homme, ok, d'accord. Mais droit de l'homme, na ngay taxaw di déglu nit ki, di ko suivre. Mu nekk fi naan nit ki day fen, waxul dëgg, day fen carrément, clairement nga koy dégg. Yow droit de l'homme, yow ki muy wax day fen, est-ce que yow bu ko rocc woon, boo rocc woon kooku du ko fa sa bopp, ndax di nga bëgg mu lay wax naan la day fen? Sénégalais bu tàppee dégg ñu naan ah diw day fen. Non, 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 qu'on se dise la vérité quoi. Kon droit de l'homme, yéen seen mission dafa def. Donc yéen droit de l'homme dafa mel ni saa yi ñu jàppee nit ki rek ngeen di jóg taxaw ne droit de l'homme. Mais avant amu leen dara loo leen ci wax yéen droit de l'homme. C'est que li métti ci biir Sénégal moo bari. Donc il fallait ñu am ay sage. Gis nga sage yi, lépp loo gis il faut mu am capitaine.
Dëgg la waay.
Par la force il faut mu am capitaine. Même oto buy daw il faut mu am capitaine lu koy rouler.
Dëgg la.
Par la force day am capitaine. Te capitaine bi, sage bi mun na la jël ku mel ni Oustaz Alioune Sall. Mu nekk benn sage bi nga xam ne qu'on le respecte. Mu ànd ak ay sage am wicci ay sage am ñu toog. Lépp lu xew ci réew mi ñu mun a toog waxtaane ko. Mu gis nga. Xam nga ñun Sénégal danoo am ay problème yoo xam ne xam naa ne benn jondo bondo nag fee lay toog naan déglu naan peut-être kii dafa naqay der wala li muy waxee, c'est pas ça. Ku nekk ak ne ngay waxee. Tu as bien saisi li ma lay waxee bu baax. Am na ñoo xam ne buy ñëwee dañuy nooy waaye man nekkuma ci yooyu. Dama leen wax li nga xam ne moo nekk te war a mën a ne. Gis nga Jomaay, Yow sa yoon warul nekk si li nga xam ne si mooy ay coalition, ay nii, ay naata, parce que na ngaa war a ne wala na ngaa yoroon ñaari masque nga yoroon wala qu'est-ce qu'il y a? Il y a un masque qui a tombé, l'autre masque est venu ou quoi? Parce que qu'on se dise la vérité, c'est parce que fii nga taxaw carrément bañ la falee, Sénégal yëpp kontaan. Ñëpp ne na ngaa yaru, na ngaa baax, na ngaa baax. Mais boobu baax moom la ñu xamoon ci yow, c'est parce que ba nga ñëwee na ngaa wax carrément, na ngaa démissionné ci li nga xam ne moom mooy sa poste secrétaire général ci biir comment dirais-je, Pastef.
Waaw, sëñ bi.
Donc ñun les Sénégalais, on pense que vraiment ngay focus li nga xam ne moom mooy besoin Sénégalais yi, moo tax nga démissionné.
Moustapha. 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 Moustapha.
Waaw.
Si gàttal, maa ngi dégg yaa ngi wax sa kàddu, lu ñu si bëgg dégg, lu ñu si dégg lu bëri, sage mu ngi génn. Est-ce que jotul ñu teg benn kuréel comme ni nga ko waxee rek, boo xam ni day taxaw di xool li nga xam ni moo di réew mi fu mu toll, ñoom tamit ñu yëkkati seen kàddu, même bu nekkee sax peut-être ñoo xam ne duñu bokk ci benn kuréel wala ñu jógee ci li nga xam ne moo di kër diine, société civile, kër ni di mën a wax, maanaam daal di dox si diggante yi pour rek li nga xam ne moo di situation yi tamit ñu koy décrisper.
Xanaa xamoo, gis nga charge.
En une minute, en une minute, waaw.
Waaw, moom laa la bëgg wax. Gis nga même charge yooyu noonu. Xanaa xamoo même yàqal yi ñuy yàqal gone yooyu noonu, commencé yàq seen i bagages yi kii. D'accord, dañuy nettoyer. Xanaa xamoo même charge yooyu noonu, ah. Loolu munoon na nekk sax ci liggéeyu sage yi. C'est-à-dire gis nga état dafa yaatu quoi. Gis nga sage yooyu noonu. Ngir Yàlla ak yonent bi, il fallait mu am loolu, yàgg naa ko wax, sage yooyu noonu fépp fu xaw a dëgër ñoom ñooy ñëw ànduñu état, ànduñu politique. Dañuy ñëw rek uniquement ah.
Ci dëgg dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Moustapha.
Non mais non, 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 xoolal Alaaji.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi. Waaw.
Sage du am muusu mayga, muusu mayga du dugg ci benn sage.
Dëgg la, jërëjëf.
Leer na ma ne oustaz Alioune Sall, buñ ko jiitalee ci kii mel noonu, mu ut ay kuréelam am ñu mu àndal. Barki xalifa dina ko teg ci yoon.
Jërëjëf.
Yàlla yërëm, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi. Ci am donc ba tey rek, xam nga dañuy xool rek fu xalaat gën a rafetee ñu génne ko fa, jëlee ko fa. Du ñàkk ñi nga xam ne ñooy déglu tamit di ay kilifa wala sax ñi nga xam ni moo ngi seen xel ñu dox ci, ndaxte réew mi fu mu toll priorité yi bëri na. Waaw, jafe-jafe yi bëri na ci secteur yu bëri, mu di informel bi, mu di daal yeneen secteur, yeneen secteur. Dégg nga chaque jour gars yi di yëkkati seen kàddu di wax ne ah, fu mu ne nii daal dara doxul, dara doxul. Kon nag ak fu mu ne nii coow li noo mu commencé di tar gën a song li nga xam ne moo di institution yi sax ba ci politique bi. 88 628 88 80. Est-ce que ñi doon wax te nekkoon fii yor seen kàddu yu rafet di ñëw di dox ñoo ngi fi ba léegi, wala dafa amatul, wala nu ñu war a taxawoo ba li nga xam ne mooy daal ñu orienté wala axé ñii si suñuy priorité? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Naam.
Alaaji Xaas Mbay moo dellusiwaat.
Waaw, ñu may la une minute, waaw, très rapidement.
Waaw, may ma une minute, dama ne. Bu njëkk, li fi amoon ba tey mi ngi fi. Mais yow Moussa, xam nga ne depuis 1960 ba jooni Yàlla tey amul benn président ak premier ministre buy jëflanteeg nii président Diomaye Faye di jëflanteeg premier ministre, amul. Su waxee mu dindi teg, bu xëyee wax mu gont tontu. Gis nga saa si même bu ñëwoon suñu waxee dëgg ñu 72 heures leen. Parce que kuy wax dëgg te Yàlla tax, li ngay wax Ousmane Sonko mooy da ngaa am procès boo jaay xale yi. Am da nga ne 4000 cadres nga jël ñu tëgg projet livre solution indi ko ci réew mi. Nga ne président Macky Sall yàq na dara. Yow li may wax ni yaa ma gën a xam, dara ump la ci. Macky Sall bi muy ñëw ci réew mi, fi mu fekkoon réew mi ak fi mu yóbbu réew mi, ku ne xam na ko. Mu ñëw diaboliser kii bi, jaay nañ pétrole bi, jaay nañ gaz bi, zircon bi toog muy dox nangam ak ki nangam. Liñ fi doon bañ lépp lu ko pire ngi fi. Nit ñi nekk ci jafe-jafe, nekk ci ndox. Xam nga premier ministre.
D'accord, mais en terme de projection, xaas dafa nànk rek dañuy waxtaan. Waaw, en terme de projection, fan la ñu war a jëm pour li nga xam ne mooy fu ñu toll nii ñu war a mën a dépasser étape bi? C'est vrai que li jot a passé ñëpp teg ñu seen bët, dégg nañ ko, mais fu ñu jëm, nan la ñu war fa demee, nan la ñu fa war a demee ak nu ñu war a taxawee pour Sénégal génn ci jafe-jafe yi?
Fi ñu war a jëm mooy président de la République xam ne mu ñu xam ne moom mooy président de la République, ñu bañ koo xeeb. Premier ministre xam ne mooy premier ministre, jëwriñu gouvernement bi. Li ko war mooy fii ñu toll ni tey heure bi traite waroon naa taxaw. Moussa, waxantee dëgg te Yàlla tax. Ñu ne kilo gerte nangam lay jar.
Bërki démb dégg naa ñu ne ceeb bi kilo 300, mais ceeb bi dañu ko yokkal ñu. Ceeb boobu ñuy wax 350 lañ ko fixé nii. Doon na jël 325. Léegi yokkal nañu ci 5 dërëm. Bala ñoo fixé, dañoo war a laaj. Mais jékki-jékki rek ne dañuy def nangam te waxtaanoo, loolu day indi ak réeroo. Li war mooy premier ministre xam ne moom mi premier ministre la. Jël premier ministre am. Heure liggéey bokkut ak heure mu mbaay, bokkut ak heure meeting. Liste électorale bi tëj nañ ko, nga naan dem leen bind ji, mais loolu xam nga sax li nga war a def. Nañu waxante dëgg te Yàlla xam nga dëgg bu dëgg moom du romb dëgg. Dëgg gi mooy moom premier ministre la, gouvernement la jiite, na xool jafe-jafe yi fi nekk ci réew mi. Touba ngi ni am ay jafe-jafe ndox, ñu am problème sapeur pompier, et cetera, et cetera. Am ASER, ñu naan ñii am nañ courant, ñii amuñu courant. Ñii naan dund gi am na dëkk ba tey Kajoor am na dëkk yoo xam ne tawul. Ndox dalu fa laa wax, amuñu ñax. Nga yow loolu lépp war a nekk sa bopp. Ñu naan réew mi dafa nekk ci quatrième sous-sol, yow nga bëgg koo yóbbu 19e sous-sol ci mel mel ak ngal-ngal dong, ndax sa intérêt yi bopp képp. Damay 2029 candidat laay doon, 2029 yàlla nañ ko fekkee tal ko. Moom loolu da ko wóoru sax moom.
D'accord, du question candidature yi, c'est pas ça que mais justement en termes de perspective, lan nga gis ni moom la ñu war a taxaw pour que nag ba léegi waaw si tontu.
Li ma gis daal, Moussa, mooy xale yi nga xam ne ñoom moom lañ teg mu jaddi teg ko ku ne lii lépp li ñuy def, yow yaa ngi koy gis wala nit ñaa ngi koy gis. Président de la République da nga koy fal ba pare aar ko. Ñoom dañoo wax naan gëm leen Yàlla, nangu leen dogal suñu borom. Nañ gëm Yàlla, nangu dogal suñu, xam ne président Diomaye Faye moom la Yàlla tànn. Ndax ñoom bu seen pexe sotti woon, ñoom président Diomaye doon président, parce que parrainé wuñ ko. Habib Sy lañ parrainé woon ak ka ca des. Président Diomaye moo dem lijjanti parrainage ba am ba jàll deuxième tour, ñu xam ne moo fi sës, ñu joxoñ ko. Yàlla moo ko dogal ci moom, mu joxoñ ko. Nit koo gis kay, sama baay bi tey bi ma takkalee soxna wala sama ndey takkal ma soxna, day taxaw naan ci kër gi naan ma doom joo am da nga koy tuddee sama xarit wala da nga koy tuddee sama naam.
Jërëjëf mbokk mi.
Waaye nag wax dëgg Yàlla dama war a bàyyi sama
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Kenn du ko yilif.
Jërëjëf mbokk mi.
Dañoo yaru, yaru ñàkk yar dong lañ def nag.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon nag ñu bañ a dugg ci yenn propos yi. Waaw, bëgguñu ñuy wax yenn kii tamit, nañ ko wodd bu baax a baax. Kon nag ci waxtaan bi le ñu jël kenn ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Sant, alhamdulilah.
Bien, tur bi ak fu ñu woowee?
Cheikh fii Dakar ah.
Cheikh.
Dakar.
Bisimilah Cheikh.
Bon, man li ma bëggoon intervenir rek mooy Sénégal ni ñu maytu par parloo. Ku nekk am na foofu par.
Dëgg la.
Mais par parloo dafa nekk feebar bu grave ci société. Te actuellement Sénégal ku wax rek par parloo, soo ko déglu ci ba xam bëgg ko interpréter ba par parloo la. Gis nga ñaar ñi dañuy xamante, dañuy ànd ci noonu suñu borom kenn fekkeewul. Te Yàlla nee na si tu n'as pas tous les éléments d'appréciation, ne jugez pas. Bëri na loo xam ne dañ koy teg si ay préjugés yoo xamante ne c'est un peu personnel. Ko indi si place publique, si penc mi. Loolu lu muy yàq dafa bëri.
Dëgg la.
Te dégg naa sëñ Cheikh mu faral doon wax naan fer fen terloo mooy lu gën a garaaw si monde, maanaam koo xamante ne da ngay wax loo xamante ne amul pour ñu teral la ci. Te actuellement dafa dominant si penc. Nañu bàyyi par parloo ak mañeel yi. Nekkul ne yow Sonko soo ko bañee baa nga bañ Bassirou Diomaye Faye, sooy wax war a wax nu mu demee, nga xas keneen ki, yëkkati keneen ki. Affaire boobu affaire par parloo la. Penc su duggee mu jub. Nañuy wax. Wax joo xamante ne wax ju defar la.
Te fu moo ñu tax a jóg pour xool solution de sortie de crise, si loolu la ñuy waxtaanee.
Yow moom Ku dégg sa wax rek xam ne loolu nga si jublu. Mais xaabaabal bi, c'est-à-dire loolu.
Non, bon, c'est bon, c'est bon. Ñu Cheikh, am na solo, ñu avancé. Yow, lan nga jàpp ni moom la ñu war a gën a mën a def pour li nga xam ne mooy fu ñu toll nii, ñu jóge ci étape bi nekk ci soobu ci leneen?
Ak non, so maanaam tey soo jëlee dëkk bi ñuy coow, dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti. Man li may conseiller tout le temps, parce que man tamit ci affaire yi laay yëngu. Ci damay entrepreneur, damay entreprendre. Donc tey li may conseiller, bu kenn nangu dëkk subir rythme dëkk. Nit ki da ngay fexe yow nga imposer sa rythme, mais bul subir de rythme dëkk. C'est-à-dire bul toog sa kër rek ñu naan la métti na, métti na, métti na, métti na rek, yow nga toog di subir loolu. C'est extrêmement grave. Dëkk ñu mel da ngay jéem a teg ay conditions yoo xam ne yow yaay mener le jeu. Nit ñi, il faut ñu jéem a flexible, il faut ñu jéem a am ouverture, jéem a am esprit créatif. Maanaam tey soo doon def chaque jour Kii nu mu tudd, menuiserie, di fëgg di fëgg tous les jours. Gis ne menuiserie instant am na jamono lu mu laaj leneen. Da ngay jéem a xooli jamono lu mu laaj leneen, nga jéem a adapté wu. Mais doo taxaw benn place, yeneen di dox, nga toog naan non, métti na, métti na, di jooy, di xarab ba xëy alku sax laa koy waxee. Donc nañu ubbeeku ci àdduna bi. Nañu ubbi suñu xel yi te jéem a créer. Te jéem a wut ay, mais dëkk bi am na ñoo xam ne tey la seen affaire gën a baax. C'est dire vrai. Am na ñoo xam ne tey la seen affaire gën a baax. Te góor gi dafa faroon di wax naan am na ñoo xam ne seen affaire su yàqoo rek ñu commencé na àdduna dina tukki, àdduna dina tukki, àdduna dina tukki. Fekk àdduna tukkiwul, seen affaire moo yàqu. Parce que dëkk bi tamit fi lañ dëkk. Am na lu ñu doon gis, am na vraiment loo xamante ne ñu fi doon dox. Te loolu mooy conséquences yooyu la ñuy dund tey. Par exemple tey mënuñ la fal ci yenn poste yoo xamante ne poste de kii la, ay budget ñu voté ko fa. Budget yooyu yëpp kenn gisu ko, kenn xamul fu mu jaar, créé wuñ ci dara, mais il faut après benn.
Mais ouais, il faut que justice se fasse, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Waaw, loolu état moom dafa war a saytu ñoom tamit li nga xam ne alalu askan bi la.
Voilà, donc foofu loolu su amee, ak milliards dañuy wax yëpp dafa dem. Dëkk boobu naka la mun a jékki-jékki rek jékki-jékki neex? Mënul nekk. Il faut loolu d'abord ñu xool ko, pax boobu ñu jéem ko fatt ba mu normal. Ñu
Waaw, mais c'est vrai que, waaw, c'est vrai que aussi y a un débat, parce que ñii ngi naan non, ñii lii fii la jaar, fii la jaar, ba léegi tamit amaguñu certitude leer ci yi nga xam ne mooy lañ ci jël ci ay dogal ci loolu. Peut-être on attend les rapports finaux que nag ci ñu xam ne lii, bon, jàpp nañ ne ñii dañoo luubal ba ñu téye leen nag ak yu mel noonu. Mais lu ñu mën a wax fu mu ne nii ak situation fu mu toll, yaa ngi doon wax ci lii lu am solo ci li nga xam naan par parloog yu mel noonu. Est-ce que nan la ñu war a def ba li nga xam ne mooy coow li mën a fay? Tax dañ daan gis, yaa ngi ko doon wax, Cheikh Ahmed Tidiane Rabi Talla da daan dox ci diggante wala di wax ci mbir, mais mag ñi daan wax ak ñi ñu daan dégg ñu daan dox ci mbir yi, est-ce que loolu dafa raaf wala dafa amatul pour ak Sénégal fu mu toll nii?
Non, mu ngi dox. Loolu am na ñuy def ci suuf tout le temps, loolu moom du fi jóge. Parce que àdduna moom noonu la bindoo. Dafa am nit ñi moom tolluwuñu maye, tolluwuñu jëflukaay ak loolu. Soo gisee sax au fait, comme conseil yi ngay wax nii nii nii, mais conseil yooyu yàgg na am, mais c'est-à-dire côté religieux dafa laaj discrétion bu ëpp. Mais gis nga sëriñ si li ñu def Sénégal, Yàlla xam ne ku ko dindi woon Sénégal mabu na bu yàgg.
Dëgg la.
Mais ñoom ci discrétion lañ def, ndax diine moo laaj des fois nit ki suñu def te ngay def te Yàlla tax. Donc loolu day tax kenn du ko documenté.
Dëgg la.
Ci école yeeg affaire yooyu duñ ko jàngal xale yi pour ñu xam ne Sénégal amoon na lii, amoon na kii, amoon na kii. Mais fii ci Sénégal am na ku ne. Te ñoo téye réew mi nag. Yàlla xam na ne ñoo téye réew mi. Li ñuy def te gisuñu ko, te teguñ ci bët, xamuñu ko, moo ëpp 50 yoon, parce que adduna tamit daa am lu nëbb ak lu feeñ.
Dëgg la.
Mais alaaxuma yi, bu ñu xeeb alaaxuma yi.
Dëgg la de.
Pour revenir un peu ci situation dëkk bi, moom moo war a tax ñëpp nañ yéene ñaar ñi jàmm pour ñu mun a décanter situation, parce que actuellement Sénégal dafa soxla ñëpp ànd, ñëpp booloo, parce que ñoom liñ politique bi ñu war a développé, il faut mu am nit ñi ànd, xool yi booloo, ñëpp jàppalante pour ñu mun a génne situation yi ñuy dund. Ku la wax leneen loo tax ñoom ñaar amuñu droit à l'erreur.
Très bien.
Te amuñu droit def yeneen ak yeneen bu nit ñi yëg ko ci.
Jërëjëf.
Looloo tax, parce que responsable dafa bëri.
Jërëjëf mbokk mi.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh, ñu mën a jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Bu nekk am na kenn ku nekk ci ligne bi daal di koy daanal ci waxtaan bi le ci li nga xam ne mooy lañ yëkkati tey ak la ñuy waxtaanee fu réew mi toll ak i ñu bëri jàpp ni donc voilà, jafe-jafe yi bëri na, waaye tamit xiiroog mbaaloo gi tamit tar. Waaw, kon nag li nga xam ne moom lañ daan gis rek saa su ne, politique bi ñëw nag ci kaw li nga xam ne moo di urgence yi wala. Kon nag est-ce que dañoo war a toll rek di wax ci wàllu politique? Asalaamaaleykum, ñu jël ki ci ligne bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw.
El Hadj Moussa. Waaw, man la Khalifa Gueye di woote fii ci Casier Ouakam.
Bisimilah sëñ Gueye.
Waaw, problème bi, pour ñu mën ko régler, xam naa kenn du ko wax ci rajo.
Waaw.
Mais il faut que ñi doon dox ci élection yi pour jàmm am, ñoom ñu dem wër ci kilifa yi. Ñu woo leen pour ñu xam lan moo leen boole, parce que exactement nit ñi xamuñu. Ku nekk ngi sos rek, lii moo leen boole, lii moo leen, mais il faut ñu xam lan la.
Waaw.
Donc ñu toog.
Waaw.
Sëñ Gueye, waaw, kon nag dafa mel ni rek daa fekk si sëñ Cheikh bi génn. Kon nag dëgg la, élément d'appréciation yu ñuy waxee tamit am ci solo, ndaxte ñu bëri peut-être ñu ngi wax muy man ak keneen ak keneen, waaye nag est-ce que tamit jote am na seen diggante? Est-ce que tamit stratégie politique la? Est-ce que yooyu yëpp bëri na, waaye lu ñu gis te mu ne fàng mu di ay faits yu ñu gis. Kon nag bokk na ci ñi ñu jort nañ ni daal lii dafa mel ni daal réeroo mu ngi am. Kon nag wala daal xaajaloo. Kon nag lu ci mënti am rek, ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, appréciation, élément nga xam. Waaw, loolu tamit am na ci solo, ñu xam tamit la ca ne. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Moussa Thiam.
Naam.
Ñu ngi rafetlu sa liggéey, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ko.
Monsieur Diop, Mbour.
Diop, bisimilah.
Waaw, ma ne ñu ngi nuyu El Hadj Xaas Mbay moom, ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacke. El Hadj Moussa.
Naam.
Réew, xam nga dañ ne changé ak ñi jubalaate ak ñi, maanaam ñi dimbale nit ñi ci kilifa yi war a taxaw. Xam nga kilifa bu fare, réew moo xam ne ay kilifa, ay borom xam-xam yi fi newoon démb, mais borom xam-xam bu far, kilifa yoo xam ne dañuy far. Yow dégg nga fi ay ustaas di firi alxuraan lu leen neex ngir nguur gi, mais loolu doxal réew. Réew dañ ko teg ci dëgg, teg ko ci yoon. Te réew mi suñ bëggee mu dox.
Mais non, nit, déglu ma, nit nan la firee, mën a firee alxuraan pour nguur wala pour keneen? Day firi alxuraan pour Yàlla. Lii Yàlla wax, waaw.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Xëy na yow dégg ko, mais man dégg naa am na ñoo xam ne Pastef jaral leen ñu firee alxuraan lu leen neex ngir bëgg Ousmane Sonko wala ngir parlo. Fi am na fi.
Waaw.
Alaaji Moussa, réew suñ koy doxal. Xam nga li des ci mandat bi 3 ans yi, bu ñu bëggee mu dox, man. Président na woo ñi mën a liggéey, mu liggéey ak ñoom. Réew xool bépp borom xam-xam foo manti ne, parti boo manti nekk, nga ñëw liggéey réew mi. Loolu laa gis. Mais Ousmane Sonko ak Diomaye, buñ leen jubalee, réew mi du dem.
Ah, déet waay.
Président xool jël ay, non, xam nga na jël ay responsable. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Moussa, Sénégal ñàkkul ay borom xam-xam. Ñàkkul ay borom xam-xam. Na woo borom xam-xam yi foo manti bokk, ngeen ñëw ñu sowe réew mi. 3 ans yi des, bu deful loolu, bu ay jubala, ay jubale, ay jubale yi nii yëpp, buñ ko defee ca jaarul, woowuñ borom xam-xam yi, du mujj fenn, parce que ñii seen xolo bi dafa xóot. Réew mi suñ koy sowee, nañ woo
Xam nga li leen boole wala seen problème?
Ah.
Ma ne xam nga li leen boole. Ma ne xam nga li leen boole.
Mais leen jotale mooy politique rek.
D'accord.
Politique rek la.
Mais est-ce que politique daa war a ñëw rek saa su ne ñëw tegu rek ci li nga xam ne moo di doxalin? Parce que dafa mel ni daal ñun éternellement ñun dañuy dund politique, muy campagne, période électorale ak bu dul électorale.
Loolu lañ wax, ma ne. Xam nga ñun suñu yaakaar dafa tas. Ñun yaakaaroon nañ ne bu ñu falee ñii, loolu daf fiy jógee. Moo tax ñu jëlee fi ñi fi ne, fal leen. Ngir seen xam-xam, ngir politique bi jeex, bu liggéey jotee ñu liggéey. Waaye yow ba nga gañee ba léegi, ñu jox la lépp. Sénégal, xoolal li ñu jox ñëpp, woo jox la lépp 54%, jox la ay assemblée nationale ba mu doy, jox la suñu armée, suñu lépp, suñu pétrole, suñu lépp, ngay mbiitoo mbaayoo xuloo xeex guddi xeex bëccëg. Bu doon ci ba ngay ne opposition sax mu tane, mais yow fa yoon nga réew, da nga war a doxal xam-xam, woo borom xam-xam ñu liggéey, ngeen dépassé yu bëree bëri. Loolu lañ yaakaaroon ci, mais ñoom dañoo tas suñu yaakaar ci ñii. Bu ñu leen jubalee laa la wax, réew mi ci suuf la jëm. Kilifa boo xam ne loo wax réew mi deltu ginnaaw. Lu ñu wax fan yi, bourse Sénégal bi dafa wàññi, bourse nangam dafa wàññi, nangam, lu mu wax mu indi problème. Ousmane Sonko nañ ko jëlee ci foofu, mu ñu Diomaye wut ñu ko neex mu liggéey ak ñoom. Tant que loolu defuñu ko, réew mi du dem. Réew mi ñun ñoom ñoo ko bokk, nañ waxante dëgg. Sénégal nag, wax dëgg moom xam naa ne jafe na fi trop. Par parlo bi moo ëpp, par parlo bi moo ëpp. Réew mi dañ leen ko jox.
Mais yow, lu tax nga jàpp ne ñoom dañoo war a tàggoo pour liggéey loolu tamit?
Non, mais buñ tàggoo liggéey doon, parce que ñoom bi ñu ma ne fi ñu jaar la.
Mais mën nañ jubóol ñu, mais mën nga leen jubale tamit, seen xel ànd, seen xol ànd, ñu daal di liggéey.
Seen xel ànd. Yow yaakaar nga loolu ñii?
Ah, xaw ma de, waaye nag waaw. Nañu rafet njort rek.
Ñun ma ne ñun, xam nga ñoom ñoo fi doon wax lu ne 8 ans nga ñëw ñu jox la réew, jox la lépp, jarul ma ci jaar, lépp jox na ko, mais da ngay liggéey.
Dëgg la.
Te parce que kilifa du fayantoo, du def yenn yi. Bu ñu réew du caaxaan, réew du caaxaan. Mais nag dañu def erreur ñun Sénégalais yi. Réew mi dañ ko war a liggéey, teg ko ci yoon. Loolu lañ leen falee, ñu jox leen réew mi, nañ liggéey réew mi. Suñ mënuñu bàyyi. Réew mi ndóol gi Gerte gaa ngi Ba Moussa.
Mënul bàyyi kay amul. 5 at day mat.
Ma ne ñun ay baykat lañ. Ñu ngi ci àll bi. Suñu mbéy pare na depuis. Mënuñu fexe ba jaay ko, mënuñu xam ba prix gerte bi. Yaakaaruñ ne sax état dina ko jënd. Ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo. Maanaam feebar bi ngay wax nii. Mais yow nooy ne kilifa di feebar am ci réew, ngay woote ay nit ñuy daje. Ah, ñu daje fu ne wàlla wante di ñu gën a yokku. Région bu ne Sénégal feebar bi daje, waxuñu ci loolu, ñoru leen ndekk seen poste.
Mais kilifa da ngay nekk kilifa. Kilifa da ngay nekk kilifa. Boo amul xam-xam jëlee la fa def.
Nañu ñëw ci
Moussa, réew mi nañ ko teg ci yoon. Nañ di waxante dëgg, def dëgg.
Jërëjëf, wallaay dëgg la.
Ousmane Sonko mooy problème mu Sénégal. Ousmane Sonko mooy problème mu Sénégal.
Déet waay déet Ah yow tamit kii nan lay nekkee problème Sénégal? Sénégalais yi votel seen coalition ba mu nekk 54%.
Waaw, mais d'accord na, mais man erreur la def, parce que ñun erreur lañ def. Fal nañ leen, jox leen 54%. Ñoom xam li tax ñu jox leen ko, xamuñu ko, parce que réew bi dañ la ko jox ci xam nga liggéey ko. 54%.
Mais
Moom Sénégal, Moussa, Alaaji Moussa. Ñu jox la ko nga war a liggéey. Waaye jàpp tëj te def lu la neex. Ba léegi di xiiroo.
Waaw, mais nag ku def lu tëj lu kay moom ñu ki la, waaye nag ñi nga xam ne dañ leen tëj, tëjuñu leen ci yoon nag, loolu moom moo dul yoon. Ku nekk war a def liggéey.
Kenn ma ne ku nekk suñu xaalis, mais yow dégg nga ne ñi ñu tëj ñi ci ëpp bàyyi nañ leen. Ñi ñu tëj dañ leen jàpp ba pare di xool luñ leen accusé tëj leen. Loolu du yoon. Xam-xam du dox, réew du doxee noonu.
Jërëjëf.
Réew mi nañ ko teg ci yoon bi, waxante dëgg. Ma ne jubale bi, ku bëgg Sénégal dox, Ousmane Sonko ak Diomaye na nga leen tàqale, ñu dem, ku ne dem. Ñu jox Diomaye mi ne moo fi 3 ans yi ñu sooyee ko.
Jërëjëf.
Ñu sooyee suñu réew. Borom xam-xam yi moo ku mën a liggéey Sénégal mu ñëw jàpp ci réew mi, sinon réew mi day gën a suux.
Jërëjëf Diop.
Billaahi wallaahi, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi. Kon ñu jël keneen ci ligne bi ci waaw. Ñu leen ñi koy jàngal yàlla bu ñu xotti ay diggante, waaw, yàlla ñu si yàlla musal. Kon nag ci waaw 88 628 98 98, bu nekk am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal. Bu nekk am ñu daal di jël ci ligne bi su asalaamaaleykum. Doo wàññi rajo bi sa wet noonu mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Grand Moussa.
Waaw.
Siyaar nañ leen.
Danañ la ziar.
Ali Ndiaye di woote cité Apix.
Bisimilah sëñ Ndiaye.
Bon, man dama jàpp ne Sénégal, en fait on a un seul problème. Mooy ni ñuy defee politique moo baaxul, c'est-à-dire que man damay xool tey, damay déglu yenn émission rajo yi wala damay xool yenn télé yi. Mais da ngay gis tout le temps ay prise de parti ngay gis ba bon, man d'accord, man contre ma prise de parti. Mais on le dit avec une certaine méchanceté, avec benn certaine fausseté boo xam ba da ngay gis nit buy wax mu lenn kii li muy wax yëpp tegu ko ci dëgg, mais am na fi mu far rek moo tax muy waxee noonu. Moom laay seetaan keroog kii di ko wax Oustaz Alioune Sall naan far naan far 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 far, ku nekk mun am nga droit far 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 far, yoon la, mais par loo moo baaxul. Parce que doo ko teg ci diine, doo ko teg ci xam-xam, doo ko teg ci xalaat bu rafet. Ci yow ci li nga koy teg mooy fii laa far rek par la force, ki ma àndal lépp la ma koy, lépp lu mu def dama koy valider, lépp lu mu wax dama koy valider. Man je pense que du loolu, c'est-à-dire que on a tout intérêt à, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom. On a tout intérêt ñun ñëpp ñu tirandoo dans le même sens. Actuellement on a la chance, ay xale ñooy jiite Sénégal, ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne mat nañ leen maam fii biir Sénégal, pourtant ñoom ñoo seen ay njiit te dañ ko nangu parce que modèle politique bi ñu jël teg ko fii nii, man pour man le premier problème bi ñu am mooy modèle politique bi nga xamante ne on l'a copié des Européens, en l'occurrence plus particulièrement des Français, jël modèle politique boobu noonu teg ko boo xam te modèle politique bi dëppoowul ak ñun suñu ay yenn valeurs yi ak suñu ay aada ak suñu ay religion. Xam nga France, Europe, benn xale bu ndaw mun na jàkkaarloo papam ne ko « Tu mens, maman, tu mens ». Mais Sénégal fii mënoo ko. Loolu moo waral tey nii man pour man bu ñu jëlee ay xale ñuy diriger. Sànq am na benn waa ju am solo sànq. Xam nga fii ñu ngi naan ay sept sages, sept sages, sept sages, mais sept sages yooyu c'est quoi? C'est des, bon, je peux dire entre guillemets des intellectuels, ay magistrats lañu. Mais pour man sept sages ñun yi ñi nga xamante ne ñoo ñu arrangé dëgg, le modèle de sept sages dañ koy def comme li ñu doon def Sénégal à l'époque, mooy sous l'arbre à palabre, les sept sages mooy ñi nga xamante ne dëkk ak dëkk bi ñëpp nangul nañ leen. Tey kenn benn professeur benn je enfin je vais me permettre de citer un nom si vous me permettez. Benn professeur bu mel ni tey professeur Mbaye Thiam. Kooku bu ñu waxante dëgg, Sénégal ñëpp nangul nañ ko xam-xamam. Xam-xamam bu sell. En fait man quand je parle d'intellectuel, je parle pas de ces pseudo intellectuels yi nga xamante ne boobu ba léegi ñoo jiite Sénégal te gis nañu fi ñu yóbbu Sénégal. Man pour ma intellectuel mooy koo xamante ne xam-xam bu sell, xam-xam buy jëmale kanam.
Amul Parparloo, waaw. Ay
Exactement, du par parloo, c'est-à-dire que situation lu mu mënti critique critique critique, il est impartial, c'est-à-dire que ci digg bi lay jaar, moom amu ci benn. Te loolu xam nga lan moo koy jiite? Day nekk mu nekk nit koo xamante ne amu ci intérêt.
Absolument, oui, amu ci intérêt.
Ñun tant que ñu ngi jiital intérêt, mooy maanaam parti bi laa bokk wala bokk wala yaakaar naa suma parti bi bu jëmee kii, am naa ci poste bi wala Non, non, non.
Mais Justement sëñ kii, ñun loolu mooy suñu problème.
Ndiaye.
Parce que sëñ Ndiaye, monsieur Ndiaye, excusez-moi, mooy la chose bu ñu bokk.
Mooy li nga xam ne moo di état, moo di institution, mooy lépp. Fu mu ne nii dafa commencé ñu ciy gis ay yoo xam ni daanuñu ci woon gis. Fu mu ne ñuy fragiliser yenn wax yi di jóg, yenn yi ak ñàkk sax wormaal yenn institution ñoo ngi koy commencé. Mais ñii tamit dañ leen a fal pour que aussi ñu régler la situation donc askan bi. Mais ba léegi ñu bëri ñoo ngi yëkkati kàddu naan sax gisaguñu daal lu ñu def. Mais est-ce que jàpp nga ni fu mu ne nii ak situation bi ñu toll, ñu ñuy indiwaat tamit ci ay aspect politique, loolu lu ñu war a dund la?
C'est ça justement, dañu war a dépasser cette étape politique là. Man pour man étape politique dafa war a yem rek mooy ci période post électorale ak bu ñu paree élection mu jeex tàkk, ñu fal ñi ñuy fal. Après ñu ànd ak ñoom liggéey. Mais tant que Sénégal booy xool, pendant on parle politique.
politique en permanence,
Pendant 12 mois on parle politique, alors qu'il y a des problèmes partout, problème santé, problème éducation, problème
souveraineté alimentaire bi ñuy wax, nit ñi lekk.
On a des problèmes dans tous les secteurs. Sénégal, comme ni ñuy wax, yaramu mag la, foo laal rek day metti. On doit dépasser ces choses politiques là. Et pour man, pour ñu dépasser ko mooy déjà il faut des Sénégal tey il faut ñu am ay assises yoo xamante ne de vraies assises nationales, impliquer toutes les couches de la société et impliquer justement ñu xool nu ñuy jëmee tegee benn structure boo xamante ne y aura des sages yoo xamante ne au Sénégal fii. Te quand je parle de sages, mooy waxoon naa ko sànq, je parle pas de ces sages pseudo intellectuels, mais des sages réellement ñoo xamante ne dëkk bi ñëpp xam nañ ne nii nangul leen, moo xam dañ koy jëlee ci kër kilifa diine yi, moo xam day nekk ay vrais intellectuels, mooy comme genre pas bi ma nommé sànq, monsieur professeur Mbaye Thiam. Ñu toog autour d'une table, accompagner ces jeunes là ba nga xamante ne Sénégal dinañ teg ay bases yoo xamante ne buñ ci sukkandikoo définitivement dinañu gis un début d'avancement pour ñu jóge ci étape yëpp passé bi yëpp, Yàlla suturaal ñu. Ñu eggale Sénégal fi ñu bëgg a yeggale. Et te loolu li koy indi mooy il faut ñu respecter te entre ñun, il faut ñu setal xol yi, il faut ñu bañ a jiital les intérêts personnels. Ba pare suñu institution yi fa nekk yi nii, mooy premier ministre, mooy président, ñu bàyyi toog ci plateau yi wala toog sa benn gannaaw téléphone, sa benn page YouTube di leen saaga. C'est des institutions, ñoom moom la ñu am, il faut ñu wormal leen, il faut ñu respecter leen.
Man moom j'ai toujours, depuis ba may émission yi ba léegi moom, j'ai toujours combattu ça. Loolu dama ne moom le respect des institutions moom ku fi mënti nekk.
Je vous assure.
Waaw, donc.
Je vous assure, man c'est rare may participer ay émissions, mais je suis damay suivre actualité yi. Mais actuellement j'ai quelque chose qui me fait tellement mal quand je vois les gens di defante yenn méchanceté yi. Et puis parfois man je me dis que c'est de la méchanceté gratuite. Mu nga nit ki toog ci télé bi di wax loo xamante ne du dul dëgg, mu lenn li ngay wax ni du dëgg, mais li tax nga wax ko sa benn intérêt nga am fële boo xamante ne yaa ngi yaakaar benn million wala yaa ngi yaakaar benn poste. Alors que ne y a plus de 18 millions de personnes yoo xamante ne yi fi nekk actuellement.
L'intérêt général.
Exactement, man foofu lay waxee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te ñu ne ay jullit lañu, ay jullit lañu, ay chrétiens lañu, dans tous les cas Yàlla la ñu gëm. Donc pour ñun, pour man war nañu am beneen taxawaay boo xamante ne budul taxawaay bii nii. Loolu moo na sama contribution.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur Ndiaye.
Dina si am luñ ci jëlee loo xamante ne dina am lu ñu jàngat nit ñi.
Wasalaam. Jërëjëf monsieur Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, kon ñoo ngi xaar ni mbokk yi waa ci 88 628 98 98, am na ku nekk ci kaw, kon ñu daal di koy dugal. Asalaamaaleykum.
Waaw Moussa, man maa dellu si. Man la Khalifa Gueye.
Ah waaw, si Khalifa, ñu may la 2 minutes rek.
Waaw, léegi mooy li ma waxoon.
Waaw, ñu may la 2 minutes très rapidement, waaw.
Nañu xam déjà lan moo leen boole. Mënuñu ko wax ci rajo.
Dëgg la.
Léegi ñi doon wër élection yi pour jàmm am. Ak professeur Mbaye Thiam boobu ñuy wax, nañu former seen benn comité indépendamment du gouvernement, des partis politiques. Ñu dem seeti sëriñ si, ni woo leen ñii, ñu wax leen lan moo leen boole. Léegi après ñu wut solution. Ñaari jigéen yi leen boole nekkoon nañ ci ay parti, lañ fa doon def ak li ñu nekkoon ba agsi ci fii.
Ah sëñ Gueye, man damay wax jooju, est-ce que ñoom ñoo leen boole wala ñoom ñoo indi? Dañ leen a bëgg a dugal ci boole gi ah.
Waaw, boole wuñ leen, moom la ñu utiliser ba ñu ci wax.
Waaw Waaw, damay bañ ñu tooñ daal, waaw.
Ngir Yàlla. Ñu démissionné, bàyyi affaire boobu.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ñu génn ci. Waaw.
Dëgg la.
Ñu dem ci mag ñi, ci kilifa yi.
Dëgg la.
Ñu xam lan moo leen boole. Ñu réglé ko, sinon du réglé wu.
Dëgg la.
Dañu nekk di wujjee jëm gauche jëm droite.
Wallaay.
Maa ngi doon yaakaar sax jigéen war a mën nekk président Sénégal.
Dëgg la de.
Mais maa ngi ragal ah. Parce que ñoom rek la ñuy tudd, ñoom ñaar ñooñu.
Est-ce que.
Te xëy na du ñoom. Mais il faut ñu xam lu leen boole. Ñëpp xam nañ ni Pastef moo ëpp doole beneen parti. Kon du affaire élection dañuy wax. Diomaye moo gën xam ne su bëggee faluwaat, Pastef moo ko mën a falaat. Kon yaa am lu nekk ci biir daal lu leerul. Jërëjëf Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Guèye, am na solo. Kon nag ci loolu mu joxe ci xalaat bi, ñu créé benn comité boo xam ni waaw, ay sages ñoo ci nekk. Waaw, sages yi nag ñëpp ña ngi ca. Waaw, kon nag mën nañ jël sax des jeunes sages, ñëpp a ngi ci. Kon nag ñu ànd ci. Waaw, sagesse moom yàlla, waaye day naan daa ànd ak mag, waaye tamit am na ñoo xam ni wax dëgg yàlla bu ñu waxee ñoo ngi fii ci réew mi, mën nañ leen dégg. Kon nag ñu mën a waxtaan ak ñoom, wax ci tolluwaay réew mi tamit, wax tamit ci taxawaay. Waaye nag ñuy dàq ni wax dëgg yàlla naan soxna yooyu leen bokk na ci ñu leen boole, nañ si teey tuuti, ndaxte nag pour bañ a tooñ rek, ndaxte seen coow mën naa tukkee ci neneen te mu bañ a nekk loolu. Comme lu ñuy wax rek, tant que xamaguñu lu leen boole ba léegi, wala ñu bëri ña ñoo njort ni lii moo leen boole. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, na nga def? Doo wàññi rajo bi sa wet noonu.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay dellu ziar.
Ñu ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf, kooku?
Yàlla Samba Fall la ah.
Samba Fall.
Waaw.
Waaw, foo ñu woowee, Samba?
Maa ngi lay woowee, maa ngi nii ci péage bi
Dëgg la, ah, si péage bi, waaw, ayca bisimilah.
Péage.
Waaw, ayca bisimilah.
Moussa.
Naam.
Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi rek.
Amiin, allahumma amiin.
Xam nga lu ma jaaxal? Ñi dugg naan suñu yaakaar dafa tas. Te ñoom démb mosu ñoom suñuy yaakaar. Kon kooku yaakaar tas.
Ah.
Maanaam ñi nga xamante dañuy dugg naan suñu yaakaar dafa tas.
Waaw.
Te mosoo am suñuy yaakaar.
Waaw, loolu xam nga bu ñu koy waxee mooy comme li ñuy wax rek naan le président, il gouverne pour tout le monde.
Waaw. Léegi
muy Pastef ak muy APR ak
foofu may développé mooy lan?
Mooy réew mi, waaw.
Xëy na ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo leen yóbboon ci kaw, ci bopp nguur bi.
Waaw.
Ñun ñooy dem a dem ba par extraordinaire ñu gis ni carrément ñi ñu ngi tas suñu yaakaar, ñu soog a wax.
Dëgg.
Mais ki nga xamante ni démb bu ay pexem juboon, waxuma la sax ngay dund ba léegi nii, mais yaa ngi feneen. Kon kooku waroo taxaw di ñu jéem a imposer ay suñu yaakaar tas na wala suñu yaakaar tas. Gis nga Moussa, am na lu am, c'est-à-dire li xew Sénégal dafa maanaam dafa nekk li nga xam lu bees la, lu ñu miinul la.
Waaw.
Maanaam lu ñu miinul la, parce que chaque fois ñu ngi ñuy jox ay exemple ay Senghor, Mamadou Dia, ñu ñuy jox genre exemple yooyu. Maanaam lii bokkul ak la daan xew, lu bees la. Te lu bees bi ñëwee, pour nga miin ko.
Waaw.
Du yomb. Du yomb, lu bees la.
Mais est-ce que dafa war a am li am nii?
Non, non, c'est-à-dire, non, c'est-à-dire xam nga.
Ak urgence fu mu toll, waaw.
Xam nga bu fekkente ni ñoom ñaar ñi ngi daan am problème.
Waaw.
Di ko régler.
Waaw.
Ba tey xëy na affaire bi am fu mu toll. Donc li ñuy def rek, xam naa ni mënul, maanaam mënul woon nekk. Mënul, du woon yoon.
Waaw.
Du woon yoon. Mais tey bu nekk am na tey nu mu doon nekkee tey comme ñeneen ña nañ ko daan defe. Xëy xëy affaire bi éclaté, ñu ne dàq nañu kii, dàq nañu kii, dàq nañu kële. Mais au moins que ñoom, surtout ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Maanaam li nekk ci kaw ay mbagam moo diis. Li nekk ci kaw mbagam dafa diis. Donc te dafay bëgg chaque fois li nga xamante ni moom la waxante woon ak ñun. Loolu noonu ñu nekk ci.
Yéen ñun mooy maanaam?
Ah, mais sénégalais.
Sénégalais, waaw.
Sénégalais laay wax. D'une manière générale. Sénégalais laay wax. Donc loolu mooy affaire bi, parce que tey ñu ngi naan tey bu ñu demoon tey ba 5 ans yi mat. Xëy na Bassirou, président Bassirou moom mooy rendre compte. Mais boo xoolee ba xool, Ousmane Sonko mooy rendre compte. Moom. Parce que non, oui, parce que moom moo.
Non, il est comptable, il est comptable du bilan rek, waaye.
Mais waaw, mais lu ci bëri ci kawam nekk, mais li ci maanaam du maanaam ci ay këyit la.
waaw, en terme de Waaw, dëgg la, waaw.
Foofu lay waxee quoi, du ay këyit, maanaam soo demee seen conscience.
Waaw.
Ousmane Sonko tey moom moo gën a am responsabilité ci affaire bi. Parce que la ña nga xamante ni ñoom laa def mooy ni pas les politiciens yi nga xam ne lañ daan def ëllëg, lañ daan def démb. Mooy jekku nañ la, tëj nañ la, élection ñëw na, nga au lieu que nga jël kenn, nga am mat bu toll ni nga jël kenn sa parti teg ko dawal ak moom, ñooñu dañ daan iñaane ba iñaane seen ñi nga xam ne ñoom ñoo toppoon seen ginnaaw. Dañ daan mujj sacrifier seen bopp dem jàppale ñeneen. Loolu la kii deful. Ba booy déglu ay vidéo da ngay gis ni carrément kii
Fi mu bëggee jëmee Sénégal ci boppam. Yéene bi moom moo moom, maanaam yéene bi moo rëy.
Mais justement, bëgg na jëm Sénégal, ñun loolu lañ bëgg parce que Sénégal mu jëm ci kanam. Mais par exemple ak donc jeu politique bi fi am, lu ñu njort ni jeu politique la wala tension donc interne la ak yooyu yëpp ba actuellement mu nar a impacté lii di marche réew mi, est-ce que jàpp nga ni foofu waruñu ci tool xoolaat positionnement yi tuuti, xoolaat tamit prise de position yi, xoolaat tamit li nga xam ne moo di décision yi ak yeneen ak yeneen?
Non, loolu Loolu moom la ñi nga xamante ni ñu ngi wax ne xëy na médiation am na, mi ngi am seen diggante, loolu la ñu nekk ci réglé.
Pour l'intérêt général du pays. Ah, kon ñoo ngi réglé.
Non, ci li nga xamante moom la ñuy dégg comme tout le monde.
Ah d'accord, waaw.
Te xalaat nañ ni carrément nit ñi duñ leen bàyyi, c'est-à-dire am na ñi nga xamante ni duñ mënuñu leen a bàyyi. Mais ñuy dem ci ñi dem ci ay impasse.
Dëgg la.
Léegi kay li nga xamante moom la ñuy def mooy ñi nga xamante ni carrément ñoom ñoo ñuuloon ci mbir mi. Ñoo ci ñuuloon parce que coalition dafa demoon ba da doon romb rek di jël. Te naa la xamal leen de, Moussa. Gars yi système bi dañuy météo de. Dañuy météo, dugg nañ fépp, dugg nañ fépp. Dugg nañ fépp. Te nu ñuy def, incha Allahu rabbi, ba jaxase ñii nii ba tàqale leen, parce que loolu rek mooy ci objectif, tàqale leen, mën a attaquer Diomaye, parce que Diomaye ñoom ñooñu di nga xamante ni ñoom ñooy anti, ñoom ñoo nekkoon ci système bi, attaquer ko, wër ko, bëgguñu ko. Li ñu bëgg moom mooy une fois bu Ousmane Sonko demee côté, ñu mën a jublu ci ay mbiram ci nu mu gën a gaawee. Loolu kese la. Xoolal temps yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi ay rapports yu commencé di génn. Et puis dame bi Mimi Touré, ñu ngi naan dañ ko épinglé. Ñu ngi naan dañ ko épinglé woon. Mais la te ñëpp xam nañ Macky Sall ak rapport. Macky Sall ku mu mës a am sa rapport da ngay ranger par force. Lan moo tax Ami Touré ñu épinglé ko ci rapport, musul inquiété wu di attaqué Macky Sall comme c'est pas possible? Te kenn musu ko woolu.
Mais moom bon moom moo ngi dàq loolu ci li nga xam dañ ko épinglé ci rapport.
Waaw, mais xam nga li ñuy wër la. Mais lan moo tax?
Mais justement, oui, mais justement, est-ce que fi nga xam ne ak fu ñu toll nii ci li nga xam ne mooy peut-être que li ñu jàpp ni mooy Ousmane Sonko dafa bëgg a jiiteeg ak ñi nga xam ne mooy ay nitam wala ñu bees ñu mu yaakaar ne ñii seen dara la musul tàkk ci loolu, waaye nag fu mu ne nii ak fu ñu toll jeu politique bi nii, fan la ñu war a mën a jëmee ak li nga xam ne mooy urgence réew mi?
Non, li ñuy régler nii, li ñuy xamante ne moom la nit ñi di régler, ce qui est sûr et certain que bu ñu nañ ci pare. Ni mu gën a gaawee nañ ci pare. Régler ñoom ñaar seen problème, après incha Allah affaire bi dina jeex. Te xalaat naa rapport boobu sax yeneen i Yeneen divertissement dina amaat incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk mi.
Mais yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, jërëjëf mbokk mi. Kon ñu mën a jël keneen ci ligne bi ba tey rek ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Jàmm rek, yàlla na cant yàgg.
Allahumma amiin. Tur bi ak fu ñu woowee ku baax?
Fii ci Ngeko.
Ngexoox, waaw, bisimilah.
Waaw, Babacar Dieng.
Dieng, sëñ Dieng, bisimilah.
Waaw, ñun de li ñuy wax sunu xalaat ci réew mi.
Ayca, waaw.
Xam nga nguur moom dañuy wax ne nguur ak jongama ñooyam. Kenn du ko bokkante.
Est-ce que.
Loolu moom waxi mag la, mag ñi xam nañ ko, fi lañ ko fekk. Nguur ak jongama benn lañu rek, kenn mënu leen bokkante.
Waaw.
Même soo amee sa surga nga di ko womat, di ko womat ba mu xëy toog ci seesu nguur, da ngay xam ni kii mooy sa njaatige tey, nekkatul sa surga. Mais soo ko bëggee jàppee ne surga nga rek, du ngeen ànd, parce que nguur moo mel noonu. Te ñoom boo ko dee xool, mel na ni moom nit ku dal la, parce que 2 ans yi, presque 2 ans yi, Ousmane moo yor réew mi, moo koy doxal. Li fi xew yëpp moom la. Moom dafay déglu rek, daanaka da koy déglu rek. Kon moom moo war a xam ni ñoom li leen boole dafa am fu ñu fekk réew mi, jële ko fa, war a am fu ñu yóbbu réew mi. Loolu ñu xam ko bu baax, ñu xam ne lii du seen mbiru bopp, mais mbiru sénégalais yi la ñu yëkkati teg ko ci seeni loxo.
Est-ce que.
Te fi mu toll nii dañu waxoon ne dëkk bi metti na, mais gën naa dëgër tey, gën naa metti. Kon ñoom war nañu bàyyi xel nit ñi leen fal, seen diggante yooyu ñu jël ko laxas ko teg ko nale. Kii fi toog xam ni moom moo fi toog, ki ko fi tegit xam ni moo ko fi teg, waaye tey nag waa ji Yàlla dogal na waa ji nekk na supérieur am. Mu jàppale ko te Yàlla tax, jàppale ko ngir réew mi jëm ca kanam. Te it dañuy wax ni Nguur ca boo ko dee xool ca Senghor, ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade. Ablaye Wade nag moom dox na doxin woo xamante ni wane la lu bari ci nguur. Keroog bi ñu ko falee, la woo Sénégalais yépp, seetul ku ko doon xeex, seetul ku ko doon dóor, seetul ku ko doon saaga, ñëw leen ñu ànd liggéey, réew mi ñoo ko bokk.
Waaw.
Buur noonu lay doxee pour mbiram dox. Mais soo ñëwee tey, dama ko mos a wax benn maire. Dañ ko fal, mu ñëw, gars yi pousse ko pour que na xeex ak gars yi fi nekkoon. Ma ne ko soo ko defee doo am ndam de. Ma ne ko nit ku am xel, soo ñëwee ci kër, ñu yëkkati yar jox la, ne la xale yi ku fi jooy dóoral. Boo amee xel da yëkkatil yar bi ba ñu xam ne yor nga yar, nga tegaat ko ci suuf. Waaye boo commencé dóoree rek léegi ñu jéppi la de. Mooy bu ñu la falee, du da ngay ñëw di def ay règlement de compte yooyu, da nga koy foog teg ko fële.
Règlement de compte la wala jox ñi nga xam ne mooy justice, maanaam ñi nga xam ne ñoo koy sàkku.
Xam nga justice sénégalais yi noonu lañ mel. Tey Macky Sall tey bi mu jëlee nguur gi ci Ablaye Wade, loolu lañ ko santoon.
Waaw.
Defal règlement, defal nii, defal justice, defal.
Saytul li fi nekk, waaw, saytu.
Justice bi mu dalee ci Karim Wade. Lu mu ci jële, lan la jox Sénégal? Amul dara lu mu jox Sénégal. Lu xaw a tardé ci nguuram wala lu ci ñuul sax loolu la.
Waaw.
Loolu leçon la
Commission rogatoire bu ñu yóbbu woon muy dem di saytu,
soo toppee ci gars yi di daw di doo ci jëlee dara. Te daf lay tardeel. Te yow da nga war a rendre compte. Xam nga xoolal bi ñu faloog léegi 2 ans jàll na. Lu fi des 3 ans. Nga war a def compte rendu, taxaw présenté ni réew mi fii laa ko fekkoon, fii laa ko indi, fii laa ko indi. Léegi nag fii laa bëgg a jëm, fii laa bëgg a jëm. Kon soo toogee nekk ci loolu, ñu ngi lay tardeel. Yooyu jël ko teg ko ca gannaaw. Nga woote sénégalais yi, rassembler sénégalais yi, ñu ànd liggéey.
Dëgg la.
Loolu bu ñu ko deful rek dañuy tardé. Réew dañuy wax nag.
Mbaaru discours boobu, mbaa discours boobu Ma ne mbaa discours boobu gars yi bëgg nañ ko dégg, parce que dafa mel ni daa am ñu yëkkati woon kàddu yu mel noonu, ñu ŋàññi leen.
ànd bu mën a doon. Allo. Waaw, loolu moo fi de, parce que xam nga.
Te njiitu réew mi moo ko njëkk a wax, njiitu réew mi kàddu yooyu njëkkoon na ko yëkkati moom tamit.
Am na ku ko wax léegi sànq ne culture réew mi ak culture tubaab yi nga xam moom la ñuy jéem a doon du benn.
Dëgg la.
Discipline dafa am solo.
Waaw.
Même soo dëkkee ak nit, boo ko doon xool ci kër rek. Maanaam nga jël exemple ci kër. Nga jàkkaarloog nit ki ay buntu kër, mu yar njabootam teg leen ci yoon. Yow mi jàkkaarloog moom nga bàyyi sa njaboot ci lu leen neex. Bu ngeen doxee at yu néew nga féete ko gannaaw, mu féete la kanam te dootoo ko dab. Loolu mooy discipline.
Dëgg la wallaay.
Kër sax, maanaam tey réseaux sociaux yi li ñuy def, lu la neex wax. Jàkkaarloog kilifa, lu la neex yekk ko, lu la neex wax ko. Loolu ci lu mu tegu, loolu du discipline.
Waaw.
Kër gi, kër ni mu ndawee rek, bu dee lu neex waaye wax kër ga.
Dëgg la. Ah, jërëjëf mbokk moomu ci Gaxoox, macha Allah. Waaw, kon nag ci intervention yu am solo yooyu ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi Waaw, kooku.
Moussa. Sylla di la wooye fii ci England.
Bisimilah sëñ Sylla.
Di leen nuyu baax, di la siyaare.
Jërëjëf, ñu ngi leen di dellu siyaar.
Di leen ñaanal jàmm.
Amiin amiin.
Ñaan seen rajo bi yokk ba ngeen yëg ko.
Walla amiin.
Ah waaw, imaam ji moom ba tey daa yëgut ne jamono dafa jamuc. Ilimaan ji sëñ Basiru. Ma ne ilimaan ji moom gaa yi subhanallah nañ ko ba sonn de, mbaal dafa yëgut ne dafa jamuj laa wax te ci jiite gi tar bi.
Loolu jëmale ci doxalinu réew mi wala ci parti bi wala?
Jëme ci doxalinu diggam ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Moom dafa wàcc raay bi.
Ah déet waay, c'est le président.
Moom lenn maanaam.
Ah sëñ Sylla.
Sëñ boobu mu jóg.
Waaw.
Ah.
Ma ne c'est notre président de, c'est le président du Sénégal de.
Waaw, ma ne. Àddina.
Waaw.
Maanaam lenn lu nekk daa am aw yoon. Aw yoon nag boo ko wàccee, da nga dugg ci président de la République du Sénégal, xam nañ ko, xam nañ ni muy demee, xam nañ kiñ koy fal fi muy jaar ba am ko.
Waaw.
Bu doon Basiiru ak Basiiru rek. Loolu sëñ boobu mujj a wax léegi, loolu laa gëm. Maanaam résultat yi lépp Ousmane lañ koy laaj. Waaw. Nit ñi li ñuy def, Bassirou taxul ñu def ko, Ousmane tax ñu def ko. Kon buñ waxee foofu.
Déet.
Bas moom lenn rek Ko Lenn rek.
Non, déet. Déet, déet, sëñ bi. Non, non, sëñ Sylla, dafa ndànk. Bu président bu bilan di am, buy rendre compte, c'est le président qui va rendre compte.
Ah waaw, lu tax léegi bu saaga dee am ñuy saaga Ousmane te saaga wuñ ko?
Waaw, mais loolu kay, loolu lu ñu luñ ci yoon si ku saaga Ousmane kay, na ko Ousmane lijjanteeg moom, te moo ngi koy lijjanteeg ñu koy saaga kay, ñoo ngi koy lijjanteeg moom, moo ngi leen di porter plainte, ñu leen di teg ci tëj ci kaso bi. Ah waaw, léegi nag nga bëgg leneen, sëñ Sylla. Ah déet, sëñ Sylla, su nekkee doxalin réew mi, xam nga nañ ci wax ci li nga xam ne mooy li ñu bëgg, mooy fu mu ne nii jàmm ak wax dëgg Yàlla dox dëkk bi tegu ci yoon bi, ndaxte soo gisee du sama kàddu sax, kàddu ni mooy nit ki nga xam ni citoyen bi ci mbedd mi la. Dañ naan secteur bi dox na, secteur bi doxul. Fu mu ne nii ñoo ngi indiwaat benn jeu politique fu mu ne nii. Est-ce que loolu bokkul ci lu ñu tardeel? Déglu, dañuy samp laaj de, dama ne est-ce que taxawuñu ci li nga xam ne moo di politique bi, ñoo xaw koo wàññi tuuti, gën a jublu ci jafe-jafe askan wi?
Déet, maanaam sax dadul ay teggin sax nga dégg ne kilifa yi nga xam ne ko rawatina ku ci mel ni xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa, nga dégg ne ñu ngi dox jàmm, yow ngay wax leneen lu dul jàmm.
Macha Allah, Wallaay, wallaay, ndeysaan, waaw, loolu de moom.
Waaw, loolu sax du ay teggin, du ay teggin nga dégg ne kilifa yi ñu ngi wax jàmm, yow ngay wax safaan.
Waaw, loolu ya ah.
Ñun ñëpp dañoo war te loolu sax ñun ñëpp ci loolu la ñu war a tënku.
Dëgg la, dëgg la, sëñ Sylla.
wax jàmm. Ndax Sëñ Tuubaa dana woon jàmm de gisuma lu ko gën fii ak fañ jëm ëllëg.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, ndax képp ko woote ay ba ay amit doo ci mucc.
Doo ci mucc.
Ba boo ci muccee sa njaboot mën na caa bañ a mucc.
Dëgg la, lu leer.
Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Loolu nga bëgg a dégg.
Allahumma amiin waay.
Laal
Déet, du lu ma bëgg a dégg kay, man kay sa xalaat lay laaj, waaye nag du lu ñu bëgg a dégg, waaye waxtaan bi nañ ko teg ci kii rek ak Jërëjëf sëñ Sylla.
Loolu sax. Loolu sax mooy yoon.
Jërëjëf sëñ
Loolu sax mooy yoon, waaye nag gis nga réew mi.
Ñii la fi Yàlla teg 5 at, loolu kay moom lu ci mënti am nag du 4 at ñu jëlee leen fi wala élection rek a leen fi jëlee. Donc lu ñu mënti wax rek mooy nañuy doxal, waaw. Wallaay, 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 loolu moom alaa kulli haal.
Te li yaakaaroon ci ñoom it yàlla nañ ko gis.
Allahumma amin, loolu lañ bëgg de, loolu de lañ bëgg.
Waaw, loolu rek mooy ñaan gi. Waaye daal xam naa ne daal yaa ngi waxtaane lu am solo.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amin, amin, allahumma amin.
Te gindiwaat xel yi.
Jërëjëf, wala amin.
Waaw, ndax addina moom amul solo te liggéey daal moo gën a yokk.
Wallaay dëgg la, wallaay, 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 jërëjëf sëñ Sylla.
Yàq moo ëpp li ñu defar.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Sylla, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention boobu ci li nga xam ne nag mooy la ñuy waxtaane. Ñu xaar keneen ci lim bi ci 88 628 98 98, 88 628 88 88. Gars yi naan baamtuwaat numéro yi, mais xam ngeen numéro yi, 88 la 628 98 98 wala 88 628 88 88. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, xam naa di njëkkanteeg waxtu weeg sama crédit.
Ayca, bisimilah.
Bawol Bawol maa ngi nuyu El Hadj Boy Diaw, Cheikh Mamadou Dieng ak mboolem auditeur yëpp. Di njëkkee sunu jàmbat, du fekkee Pa Baye Omar yaa ngi ñuy déglu. Rajo bii dañ cee bokk. Ci suba ak léegi am na ñoo xam ne li ñu ñàkk ëpp na 6000 francs. Te it am na loo xam ne mënta tudd lenn lu passé arnaque, parce que ay nit ñi ay nit lañ. Dañ ne jub jubal jubanti, kenn bay nag sa wewu tànk. Vraiment rajo bi nañ defar serveur vocal bi ba serveur bu doxatul ñu bañ ko branché, mais branché ab serveur ay seen xaas di ko ci def nga di ko récupérer yaag Orange. Vraiment nit kooku toog jàllale soxlaam te dara waralu ko lu passe problème bu technique, ña ngi la koy ñaanal. Dellusiwaat ci émission bi. Di wax rek ne li nga xamante moom lañ doon waxtaane samedi passé, da nga posé woon question. Premier ministre day wax tey, lan ngeen ci xalaat? Wax na ba bis ba dellu ci waat. Lan moo jóge ci waxtaan? Mooy tey dañoo toll ci téesante. Kon loolu rek moo génne ci waxtaan. Dama leen di laajaat yéen Sénégalais yi, kan moo mas a gis président République bu nu daggal saagaaw ndey? Yéen ñëpp gis ngeen réseaux sociaux yi, gis ngeen nit koo xamante ne dëgg la def sa président République saagaaw ndey. Yéen ñëpp ngeen gis ko. Ma ngi dawal otoom, ma ngi topp ci ginnaaw premier ministre. Premier ministre ñëpp déglu nañ ko, mu xëy woo Sénégal yëpp ñu toog di ko déglu, mu joxoñ président de la République ne ko autorité moo amul ci dëkk bi. Ñun ñëpp dégluwaat nañ ko samedi passé, mu am coalition boo xamante ne Jomaay président la tudd, muy Jomaay président.
Lañ ne ci biir nekk póotam biir ne ñun yëguñu ko, xaw ma dañ génn wala du génn. Président de la République taxaw coxoñ diw ne ko dégg naa diw lañ fi bëgg a teg, waaye yow mii lañ fiy teg. Mais dama ne, mais nag, mais ba kañ?
Mais
Et puis ñu ne ay républicain lañ, ay nangam.
Mais justement, ça c'est des jëgal guy seen problème politique la. Mais fu mu ne nii.
Mais xam nga, seen problème politique daf ñoo laal. Parce que du fekkoonte ne
Moo tax ma ne la est-ce que ñun dañoo war a toll si fu mu ne nii si géopolitique bi rek éternellement nekk ci politique boo xam ni.
Xam nga sooy politique bi moo tax ñu am premier ministre boo xamante ne dafa toog ba càgg mu ne dafay def vacances, dafay def nangam. Kenn premier ministre yi def vacances yëpp bari na. Mais kan lañ fi mës a jël décret di ko remplacer? Donc tey ak nangam ak nangam ngeen wax nangam. Tey allah kulli haalin, allah kulli haalin, ku mën a doon ci àdduna, la xalifa général des mourides bii nga xamante ne ña ngi koy wax ak sëñ Mbaye Sy Mansour. Suñ defoon tey déclaration, am na nit koo xam ne suñ ne ko da ngaa juum, balaa jant bee so ma dégg loo xam ne jaral la ma mbëkk miim.
Wallaay.
Mais yéen ñëpp xam ngeen ko, mais pourquoi duñ ko laal? Mais pourquoi ñu ne dañuy waxtaan acte citoyen, nit am sañ-sañ bu toll ci ne diw mii mooy président de la République, mais su bayaa bi eggee amu ci dara loo xam ne da koy raam daal ci raam ko dara def ko ci. Mais dama jàpp ne loolu saagaa ko def, loolu ko wax lañ ko, loolu dañ la war a couper parce que loolu du ay wax. Ñun bi ñuy falu, falu ñu ticket, président la ñu fal. Président boobu ñu ne ay parti. Parti nag yemuñu doole, mais ay parti ñoo ànd. Man parti bi ma bokk, Diomaye Faye dafa xëy dem seeti la président Ablaye Wade ne ko dañuy dem ay élection te damaa yaakaar ne soo ma jàppale du ma jàll, damaa bëgg nga dimbale ma, jàppale ma. Le président Ablaye Wade woonu nenu dañ dem leen ngeen jàppale ko, ñu wooteel ko. Mais ñun ay ginaaran wa ay lan? Mais c'est-à-dire pourquoi benn journaliste wala kenn ñu mut a taxaw sax wax Bassirou Diomaye Faye, sooy wax il faut nga ne ñi ñu fal. Mais dama ne ñi ñu fal il faut que ñu génn ko, ñu xam ne dafa am ku ñu fal. Ki ñu fal mooy Bassirou Diomaye Faye.
Mais justement.
Fii may wax ak yow, sama parti, gis nga kii nu mu tëddee Moussa.
dépp boobu léegi soppi
Lii may wax, man fàtte naa sama parti. Gis nga république bi ñu amul lu passé moom. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne république la, ànduma ak moom ci politique. Parce que dama am fu ma far. Mais suñu jàppee ne dañ koy ma, dañuy taxaw ñu maasale ko, maasale ko, sànni ko fële jàll. Dañuy nax seen bopp. Parce que du am république la. Dama wax ne la tey dama la wax lii ma la wax, yow dégg ngeen ko, dégg ngeen ñu saaga Bassirou Diomaye Faye ndey. Ki ko saaga ndey xam ngeen ko, xam nañ ko, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Anamu ma ngi dawal oto wala dawal oto, ma ngi jël ay kàddu wala du jël ay kàddu. Te ku saaga Ousmane Sonko du bët setee nga dem kaso. Mais ba kañ? Ba kañ? Ba kañ nga xëy taxaw dajale Sénégal yi taxaw wax lu la neex, am benn ne Bassirou Diomaye Faye da ngay génn ci Pastef, mu ne nangu naa, nga ne ko damay def ay élection, lu ma ci neex laa demee, mu ne nangu naa, nga ne maay fal samay député, mu ne la nga, mu ne damaa am coalition bu tudd Bassirou président. Ñi may gunge ñooñu laay seet naka laay forte ñu gunge ma ci li may liggéey. Jëlee naa fi diw, teg fi diw, ñu ne ko loolu warta am, da nga cee war a déglu diw. Mais ñun il faut ñun président lañ yor. Mais nag Moussa, te ma la mën a génne ay saas, xam nga lan mooy saas? Mooy maa yow suñu nekkul ci dëgg, soo ñëwee nga am sañ-sañu ne ma bawal kat nekkul ci dëgg. Yow Moussa doo nekkul ci dëgg, nga ne ma nekkul ci dëgg. Su fekkee am na lu ñuy xëccoo, ñuy xëccoo. Ñaari femmes yi ñuy wax boolewu leen. Boolewu leen parce que loolu, parce que ñoom li sama waa ji wax, Moussa di wax rek, ay jongo jongo maa lañ. Jógee nañu fenn, dikk taxaw, Yàlla subhaanahu wa taala dogal nañ, xewe nañ, bëgg nañoo taal aw ay, teg leen ci kanam. Mais ku xam dir bi xamante ne keroog bi Ousmane Sonko di génn di wax, di wax ne réew mi amul autorité, booba luy amagut.
Dëgg la.
Kon dañ ko yàgg nëpp nëppal. Léegi nag ñàkk nëpp nëppal, ku ko bëgg a wax, ñaar yi da ngay wax. Da nga naan Bassirou Diomaye Faye, bul am ambition di xalaat ne da ngay am deuxième mandat. Da ngay jàpp ne réew mi dañ la ko jox, dañ la am kuñ la ko teel. Teel su Yàlla dugalee 2010 soo fee joxe nga bàyyi ko. Wala nga ne Bassirou, wala nga ne Ousmane Sonko, bul xalaata nekkaat, maanaam Bassirou Faye bañ a nekk candidat, nekkal candidat mu nekk candidat, parce que lu leen mën a déggale, lu mën a ñaax mooy problème mu far.
Jërëjëf.
Bassirou Diomaye Faye ak bi mu toll ak ni mu toll bi ab Sénégalais jàng, am xam-xam, bokk ci parti, liggéey ba Yàlla subhaanahu wa taala dogal ñu fal ko, nga ne ko amoo sañ-sañu bëgg leneen parce que siège bii diwa ko yeyoo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Problème bi am yëpp loolu la.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Wasalaam.
Jërëjëf mbokk mi. Kon nag ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam tula.
Alaaji Moussa Thiam.
Naam.
Waa Ndax Neex gépp.
Maa ngi leen di ziar lu bëree bëri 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 bëri.
Di ziar Sénégal gépp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar Alaaji Bool Bool boobu moom nga xam ne moom laa wut ci ligne Di rafetlu liggéey bi.
bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Moussa, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Allahumma amin, amin.
Defal ñu xéwal yu bari.
Allahumma amin.
Nawet bi ñu nekk, yàlla na ba ñu ngi fatoo ko dajale, yàlla na barkeel.
Liñ ci amee, yàlla nañ ko muurloo te yàlla.
Waay.
Moussa, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Xam nga, am na ñoo xam des fois gars yi dañuy tënk seen bopp ci wax, parce que dañ ne Ousmane Sonko moo taxaw bind programme, taxaw ne am na 4000 cadres, 4000 cadres yooyu bind programme, mu jaay programme boobu Sénégal. Kon kay Moussa, xanaa Ousmane Sonko am na part de responsabilité ci doxalinu réew mi. Ci bu baaxee am na ci part de responsabilité, bu baaxul am na ci part de responsabilité.
Mais Absolument, waaw.
Moussa, ñun président de la République lañ fal, faluñu yàlla.
Da ci tax lépp la Waaw.
Faluñu yàlla de. Un président de la République lañ fal, une personne. Moussa, gis nga démocratie, dans toutes les bonnes démocraties, le président est critiqué, le premier ministre est critiqué, ñu koy nangu. Na critique yi nekk des critiques objectives, constructives. Est-ce que comprends nga, Moussa? Mais du ñu fal nit ñu ne kenn du ko ne wow na, kenn du ko ne tooy. Loolu fu mu am? Moussa, président, c'est le pouvoir exécutif. Il travaille avec un pouvoir législatif et judiciaire. Le président a nommé un premier ministre qui est le chef du gouvernement, qui soumet ce premier ministre soumet les projets au président de la République, président de la République approuvé ko, ñu liggéey ko. Kon ku yaakaar ne
Mais premier ministre justement moom day doxal politique président bi rek. Moom Waaw,
Politique gouvernement. Ku yaakaar ne kon premier ministre lu ndaw la ci réew mi, da ngay wax lu la neex.
Déedéet, ah, ku la wax ni dafa ndaw.
Moussa.
Waaw.
Moi, je soutiens la logique de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxu fi lu ay, waxu fi lu ñaaw. Na jub, na baax, na justice def liggéeyam. Ñu seen loxo takk duñu ànd ak ñoom liggéey. Mais le problème, c'est quoi, Moussa? Moussa, ñun jamonoy Senghor fekk nañ fi, mais xàmmewuñu.
Il a ce droit.
Waaye Abdoulaye Wade fi lañu, Abdou Diouf fi la ñu fekk, Abdoulaye Wade, Macky Sall fi la ñu fekk. Moussa, réew mi yàgg nañ fi wax diw jël na suñu xaalis, diw sàcc na suñu xaalis, fu muy mujj naax saay. Mais Moussa, lii ba kañ? Nous ñun ñuy woote biir wax sa xalaat ñii. Ñenn ñi ont la cinquantaine, ñeneen ñi tire vers la cinquantaine, nekkatuñu ay xale.
Ouais, ça c'est clair.
Kon ñun romb nañ fu ñuy xalaate suñu bopp, suñuy doom, Moussa. Suñuy doom au moins nañ fi fekk lu jub, lu jaadu. Mais Ousmane Sonko waxu fi dara lu ay, waxu fi njombe. Et puis Moussa, les ministres les ministres et les directeurs yi Ousmane Sonko yi nga xamante ni ci Pastef lañ bokk.
Non, jusque là du du question
Na kenn génne bi toj toj def nañ ko fi, doo ko dégg. Moussa.
Ah.
Man ci politique.
À part de ko fi lu gi nga xam ne mooy DG bi ñu xam ne jëloon nañ ko fii, mu luy ay oto yi nii, lu ñu waxoon ni day fa luy ay oto yooyu, ñu wàccee ko.
Dafa luy ay oto, ñu wàcce ko.
Waaw, Aprosi, waaw, le gars là, waaw.
Wàcce nañ ko, n'est-ce pas?
Waaw, wàcce nañ ko justement, c'est.
Biñ ne càpp. Ki ko kiñ fi njëkk a wàcce sama xarit la, bëgguma tudd turam.
Dëgg la.
Mais kenn ku ne xam na ne ba yëf yi demee ba ci biir, xam na ne lañ defoon teguwut ci yoon. Yaa ngi dégg, Moussa? Man bu dee ci wàllu gëm-gëm politique, benn nit a taxoon ma engagé wu ci politique. Ma gëm ay idéoom, muy Abdoulaye Wade. Mais nag Moussa, bu dëgg jotee nañ ko wax. Réew mi ñoo ko bokk. Il faut qu'on ñu teg fële les intérêts crypto personnels. Ñii di yuuxu ñëpp, muy politiciens yi di yuuxu ñëpp. Seen sago bu doon seen sago, Ousmane Sonko tàqali ko ak Diomaye. Ñu attaqué Diomaye, daaneel ko. Mais Sonko, tant que il est avec Diomaye, doo ku fi sàcc buñ la jàppee dinañ la tëj. Ku fi randal alalu askan wi dinañ la topp.
Mais mooy
Dama ne Moussa, nañ yërëm suñu bopp. Yërëm suñu bopp mooy gis nga réew mi.
Mais est-ce que li nga xam ne mooy coow li si loolu la découlé, maanaam ci li nga xam ne mooy, maanaam dañoo jàpp ni peut-être kii dafa toppul ñi nga xam ne mooy kër ni, parce que tout le temps ñu naan le temps de la justice également n'est pas le temps
Moussa, coow li ci lu mu découlé mooy Ousmane Sonko, man mii di wax ak yow, ci rajo laay waxee. Ci ay preuve yu leer laa ko teg. Yàgg na wax. Yàgg na wax ci affaire rapport Mimi Touré, mais dañu ne dañuy xaar ba téye rapport bi.
Mais ñoom xamoon nañ ko.
Mais le rapport yi épinglé Mimi ci 2 milliards et quelques yi, le rapport est disponible, Moussa.
Mais justement, comment c'est na ni ñu xamee ni ñoom di yàgg nañ ko wax ba pare, après ñu boole ko ci seen Ànd ak moom.
Non, amuñu woon rapport. Waa xaaral, téewuñu woon rapport bi. Xam nga, en matière de justice dafa am lu ñuy wax la présomption d'innocence.
Oui, absolument, waaw.
Tant que jàppuñu, téewuñu dara, da ngaa weex tàll.
Mais mënuñu doon njort ni wala jàpp ni tant que dañ doon njort ñu ne ko toogal tata Mimi Toogal ba ñu jàpp ni set nga ñu ñëw dugal la.
Non, justice amul njort. Gis nga Moussa, en matière de justice wala de droit, amul njort.
Non, waxuma justice bi, au niveau politique, parce que munoo ne damay damay gouverner avec des gens qui sont clean.
Non, xam nga lu tax xam nga lu tax ñu dugal ko ci seen biir? Parce que jàppale na leen ci coalition bi. Rapport bi ñuy wax ñi ne parce que Macky Sall Mimi Touré da koo bàyyi, moo tax ñuy wax waxu rapport. Dañoo jàppoon ne waxu politique la, mais le rapport est bel et bien existant, Moussa. Dama ne bu dee ci wàllu Abdourahmane Diouf, Moussa, ba mu génnee yuuxu nan maslaa, nan def nangam, nan def nangam, billaahi ci laa ne waa ji am na lu xew ca la mu yoroon.
Waaw, mais justement.
Te ñu ngi koy topp, Moussa.
Non.
Xam nga ci rajo laay waxee.
Non, defal ndànk, xaaral tuuti, il faut que ça soit clair parce que loolu tamit il faut que ñu teg ci suñu bët mu gën a Waaw, d'accord naa, d'accord naa ak yow Babacar.
Waaw, dama lay wax, dama lay wax. Waaw, ci rajo laay waxee.
Xam nga lu tax? Parce que Waaw.
Waaw, xaaral ma wax la. Ci rajo laay waxee.
Lu ma bëgg a wax foofu rek mooy justement parce que quand il moom lu mu wax.
Waaw, nañ yónni yàgg, Moussa.
Waaw, nañu yónni yàgg.
Nañ yónni yàgg.
Waaw, man waxuma ci wàllu luubal, des trucs comme ça, parce que foofu tamit gisaguma ci lu leer wala sax. Bu Mais moom dañoo jàpp ni moom lu mu yëkkati ci kàddu loolu.
Waaw, moom laa wax, ma ne. nañ yónni yàgg. Moussa.
Li njiiti réew mi mosoon da ko paraphrasé rek benn.
Dama ne. Dama ne.
Waaw.
Nañ yónni yàgg. Mais Moussa.
Ah, c'est dafa dog ci moom. Waaw, damay bañ ñu tuumal koo xam ne wax dëgg Yàlla yoon tuumalagu ko. Dañuy waaw ñuy moytu loolu. Si suñu diggante, suñu biir rek ñu waxtaan. Asalaamaaleykum. Ku baax, naam.
Na nga def?
Maa ngi sant alhamdulilah, ku baax.
Man Ndiaga Sylla, leader d'opinion.
Bisimilah, sëñ Sylla.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Xam nga Sonko ak Diomaye, loolu leen fale, ah. Da leen fale pour jubal Sénégal, ah. Pour ñu jubal, ah. Ñu indi kaaraange ci réew mi, ah.
Absolument, oui.
Ñu indi jàmm ci réew mi, ah. Ñu indi dal ci réew mi, loolu leen fale. Kon nag ñoom ñaar ci wàcc raay bi rek problème day am. Kon léegi li Sonko bëgg yomb na, ah. Diomaye moo ko si war a jàppale. C'est que ay indi Diomaye wax dëgg la, nee na ay ñoom ce sont des amis, ay xarit la, ah. Kon Diomaye dafa war a jàppale Ousmane Sonko. Diomaye, Ousmane Sonko war ko gën a gore, ah. Ousmane Sonko li bëgg lenn la, ñaar la bëgg, laaj ma ko.
Muy lan, ah?
Mooy ñu sàcc suñuy milliards yi, ah, ñu topp leen, ah. Benn, ñu rey seen doom yi ak suñu sët yi, ñu topp leen. Loolu rek la. Ñaar yooyu bu ko su Diomaye jàppalee Sonko, problème jàmm day ñëw. Nañ wax dëgg, ah. Te yow kii, yow mu tudd Moussa. Gën a yàq Sénégal, laaj ma ñaan ñan la. Mooy parti yóbbaale ak parti langaamu.
Ah, la mooy parti langaamu, parti yóbbaale?
Mooy les petits partis rek yoo xam ne.
Ah, mais parti même benn voix dañ naan en élection même une voix compte. Kon même bu nekkee parti yooyu indi nañ benn voix, contribuer nañu.
Waaw, d'accord, contribuer, mais xam nga. Man li ma bëgg, man xam man ànduma man.
Waaw, bu ñu tuutal seen i formation, parce que nit ki tamit bu créer formation politique am, c'est justement lu nekk ci dënnam mooy jël réew mi. Donc voilà quoi.
Dafa am parti yoo xam ni. Dafa am parti yoo xam ni dañu fee nekk pour liggéeyal Sénégal, ah.
Voilà.
Am parti yoo xam ni seen intérêt bopp moo leen tax a jóg.
Dégg loolu, ah.
Loolu moo tax pour Sénégal bari problème, ah.
Est-ce que.
Man nag boo ma mayee ngir Yàlla yéen dama lay ñaan rek, dama sukk ñaan la.
Ah déet, bul sukk ñaan kay.
Am na xam bu ñu ko defee, ah.
Waaw.
Jàmm am Sénégal, coow li wàññeeku bu baax a baax. Te fekk comme am Sénégal. Fekk defuñu ko, yow Moussa, ah. Problème bi du jeex Sénégal. Laaj ma yooyu yan la, Moussa.
Naam.
Bu njëkk bi, ah. Doon ma def benn projet de loi boo xam ni képp ku jël alalu Sénégal, bâtiment Sénégal, suufu Sénégal loo xam état bi moo ko moom, ñu jàpp la, tëj la lu tuuti tuuti 30 at jàpp 50 at. Ñaareel bi, doo ma def benn projet de loi boo xam ni bépp juge la, juge àttekat boo xam ni defoo seen liggéey, tu n'appliques pas les textes.
Ah.
Juge boobu, man ma juge boobu, nañ ko radier à effet immédiat. Ba topp ko. Ñetteel bi, nañ fexe ba président de la République dootu am sañ-sañ ci rapport lu ëpp 2 weer.
Waaw waaw.
Wala bu ko defee, bu ko ëppalee, ëllëg bu bàyyee réew mi, ah, naka yoon topp.
Très bien, jërëjëf.
Ma gën Moussa, pare du ma.
Ah waaw, mais.
Ñeenteel bi.
Ñu gàttal waay.
Procureur de la ma eggale. Ñeenteel bi. Procureur de la République bu ko joxee rapport, bu ko téye lu ëpp weer, moom nañ ko radier ak effet immédiat. Ba yoon topp ko. Loolu lañ war a def, Sénégal nekk ci jàmm.
Waay waay.
Ak ñu fexe ba réew mi am koom-koom.
Waaw, surtout.
Réew mi dal. Mais investisseurs yi mën a ñëw. Touristes yi mën a ñëw. Ah.
Climat bi, climat des affaires bi mu propice quoi, ci li nga xam ne moo di daal investisseurs yi mën a ñëw ak yooyu. Waaw, loolu yëg si teew nañ ko lool.
Waaw, mooy te loolu lépp mooy Moussa. Doxal dëgg rek.
Waaw, doxal dëgg kay.
Dëgg.
Wallaay.
Ak jëf.
Dëgg la de.
Mais bu ñuy wax te duñ jëf, Sénégal def fenn, Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu laa may wax.
Jërëjëf sëñ Sylla, sëñ, waaw, Mame Ndiaga Sylla, leader d'opinion. Kon nag ci intervention boobu ñu xaar keneen ci ligne bi très rapidement, ñu jël ñaar ba ñett rek, xam naa waxtu wi mu ngi ñuy xoj. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Moussa Thiam.
Naam.
Ça va, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah. Souleymane, bisimilah.
Voilà, bëggoon participer ci débat bi rek. Merci beaucoup, Waaw Moussa, man de vraiment seen li may gis moom diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko lu ma métti la, te vraiment j'en suis très très déçu.
ayca ayca, bisimilah.
Ouais, mais j'en dors même pas quoi. Non mais franchement c'est parce que bon, lii arrangé wul Sénégal.
Ci comment ci naka?
Ça n'arrange pas notre économie, ça n'arrange rien du tout, parce que ñi am espoir ci ñoom, il y a pas que les Sénégalais, c'est tous les Africains qui nous envient avec ce qui s'est passé au Sénégal. On nous citait un exemple parce que boo gisee li am Côte d'Ivoire, gis lu am Cameroun, gis lu am Sénégal, wala ngay naan bon Sénégal franchement yàlla may nañu. Vraiment ce qui s'est passé là-bas. Donc on a beaucoup d'espoir, on a beaucoup d'espoir toujours, hein, on a beaucoup d'espoir en eux que effectivement dinañ changer réew mi quoi. Le mal est très profond parce que même bu amee ay bonne volonté yu dox seen diggante sax, bon, ils vont peut-être agir sur la forme, mais c'est le fond bi moo leen wutee quoi, c'est-à-dire ni ñuy percevoir la politique ak acte ñu war a teg moo wutee. Ousmane Sonko veut qu'on exécute effectivement les promesses et puis qu'on aille vite. Voilà. Président Diomaye, il cherche à garder une certaine image. Voilà. Donc ils ont des visions qui sont un peu incompatibles. Voilà. Te nag li may bañ
Mais justement il faut qu'on soit clair ci wax ci ne nga day garder image kee fan la bëgg ñu accélérer, parce que ñun ñu constaté mooy peut-être il fait un peu ci li nga xam ne allusion ci wàllu décision de justice yi ñu accélérer ko. Mais da ngay dégg des fois aussi tamit des juristes, ils te disent le temps de la justice n'est pas le temps de yooyu. Est-ce que loolu c'est à son niveau?
Oui, mais le temps de la justice, effectivement, n'est pas le temps de la politique. Ça c'est vrai. Mais nag, aujourd'hui, ce qui s'est passé, c'est que, bon, globalement, comme li génn ki génn li mu wax rek, il y a eu des rapports qui ont
Mais bu nekkee bu ñu waxee ci bu ñu waxee rek pour dëggal te yàlla tax, moom il disait ay temps sax même on devait faire la pression sur la justice, le président même l'a dit lors de
interview. Évidemment, le président l'a dit.
Waaw, mais donc
lui-même. Donc, je vois pas, il est où le problème? Pourquoi cette pression? Ben, on la fait pas. Voilà, parce que c'est des rapports quand même. Et puis, comme je le disais comme je l'ai déjà dit, hein, dans une émission précédente, la Cour des comptes et l'IGE, ñoom, ils utilisent le principe de la contradiction. C'est-à-dire, bu ñu lay jàppee dañu lay wax lii gis nañ ko lii. Indi say preuve, boo ko indiwul ñu doog ko ubbi information judiciaire, et cetera. Parce que li may bañ moom mooy li fi jotoon Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Maanaam Abdoulaye Wade, on a vu, il a gagné le pouvoir dans une coalition avec les Moustapha Niasse, ñoom Bathily, ñëpp jàpp ci. Mu dem dawal un an, il s'est séparé de toutes ces personnes. Et puis il a accepté la transhumance. Gars yi ñëw wër ko. Pratiquement au moment donné, Abdoulaye Wade ñi ko wëroon ñëpp c'était des transhumants. Mujjul def dara ci lu mu digle woon. Macky Sall ñëw ni man transhumant dama koy xeex. Baaxul ci réew mi. Donc su ma ñëwee moom lii laay def, lii laay def, ñu ñëpp mab wotal ko. Mu ñëw commencé dawal, il s'est débarrassé de ceux qui étaient avec lui, ñi ko dimbale woon, ku ci mel ni ñoom jëm si yàlla Alioune Badara Cissé, ñoom ñëpp ab da leen écarté. Il s'était entouré que de transhumants là aussi. Li mu bëggoon def yëpp defu ko. Commencé na traite des biens mal acquis, arrêté ko. Donc tu vois, donc président Diomaye, mais actuellement Sénégal yi ils sont inquiets parce que il est en train d'emprunter le même chemin, hein. C'est-à-dire cette coalition-là, mais cette coalition c'est quoi? Mais c'est des gens vraiment qui sont, excusez-moi, ils sont insignifiants politiquement au Sénégal.
Ah waaw, mais faut pas dire non, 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 faut pas dire insignifiant quoi. Faut pas tamit minimiser seen formation politique, oui, même si c'est deux personnes, c'est ouais, c'est deux voix, c'est que ça compte.
Oui, c'est deux voix, d'accord, mais kooku ñun ñi ko votel, ñun ñi ko votel, on n'est pas d'accord avec ça parce que li ñuy bañ moom mooy li daloon Abdoulaye Wade, dal Macky Sall dal ko, c'est-à-dire des gens qui vont l'entourer, Ba pare tax bu mu am ay différends avec son premier ministre. Dégg nga, parce que li tax problème bi, enfin, ça c'est un des problèmes, mooy cette coalition. Une coalition, elle dure le temps d'une élection. Bu élection bi jeexee, la coalition dina ku nekk dem yoonam. Voilà. Le ko dem, et puis on ne peut pas admettre aussi, surtout ça aussi, que des gens qui sont dans cette coalition di génn ci télévision yi di attaquer le premier ministre. On l'a vu à plusieurs reprises, naan na Ousmane Sonko démissionné. Et après, il se passe rien. On a vu des gens qui sont des soi-disant qui sont dans cette coalition, des gens, on les a vus dans des émissions, ñu génn di dal Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko la démissionné.
Et les gens également qui ñuy génn tamit di ci réseaux sociaux di attaquer l'institution, le président.
Oui.
Mais est-ce qu'on doit en arriver là? Dañoo war a egsi fii ak réew mi fi mu toll?
Oui, voilà, c'est ça, je dis, mais je dis, il faut qu'ils arrêtent tout ça. On peut critiquer effectivement les décisions du président, on peut critiquer les décisions de, mais des attaques personnelles, même le Premier ministre doit démissionner, alors que toi, mais si tu es là, c'est à cause du Premier ministre. Il faut qu'on se dise la vérité. Enfin bref, donc même bu fekkee jubóo dina am tamit, je crains que ça soit un truc, parce qu'il y a quelque chose qui s'est cassé entre eux, franchement. Parce qu'il y a une cassure, mais profonde, quoi. Donc voilà. Donc, pour en finir là, ay Sénégal fi mu toll fii économiquement, socialement, xuloo bi am seen diggante, ça n'arrange pas le pays.
Dëgg la.
Ok. Et même s'il y a de bonnes volontés qui vont faire cette démarche, il faut que ñoom ñaar ñëpp, il faut que chacun accepte de prendre sur soi. Voilà. Il faut que ñu nangu loolu. Loolu tax moo loolu moo dong moo mën a tax affaire bi avancé. Bu fekkee dañuy dem wut ay bonne volonté, ñëw taxaw wax ak ñoom nii, ku nekk wax d'accord, d'accord na. Après ñu génn comme ñaari mag ak rakk rek, ah. Xam nga ñaar ñu jege. Pour nga jubóo leen dina métti trop.
Day métti, oui, ça c'est vrai. D'accord, merci beaucoup.
Donc il faut que chacun accepte de prendre sur soi, ni ok, d'accord, ñu toog wax ñoom ñaar. Affaire bi leer. Lii yaa ko moom, lii maa ko moom, lii bàyyil moo ko, lii bàyyil moo ko, dossier bi. C'est ça qu'on va faire. Dossier bi, c'est ce qu'on va faire. Et puis qu'on règle rapidement le problème de ces jeunes qu'on a tués, quoi. Donc je pense que le problème, il est là. Et ces rapports qui ont épinglé des gens, c'est des rapports de l'IGE, de la Cour des comptes. C'est des magistrats, c'est des experts en audit qui ont audité ces gens-là.
Très bien.
Qui les ont pris la main dans le sac. Ñooñu dégg rapport contradictoire, indi ses preuves, amoo preuve, on transmet le document à la justice.
Très bien.
Mu dem juge et puis nga gis ay magistrats nekk ci ko naan bon, fii dara amul, circulé, y a rien à voir.
Jërëjëf.
C'est pas possible. Merci beaucoup, Moussa. Merci.
Voilà, merci beaucoup Souleymane. Ñu jël benn ba ñaar rek daal di yëkkati jotaay bi parce que waxtu wi mu ngi ñuy xoj. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dellu ziar, waaw.
Tout d'abord, félicitations pour ta façon d'animer le débat.
Merci beaucoup.
Donc, républicain jusqu'aux ongles, franchement, j'admire. Ndax Man damay commencer di wax ni gis nga nit ñi.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ba politique ba nu mu tudd, ba Inde duggee ci politique du Sénégal, la politique bi yàqu. Les gens, ils sont amoureux d'une personne. C'est-à-dire on discute pas mais on discute de la posture d'une personne. Mais il faudrait qu'on sache que le président Bassirou Diomaye Ndiaganiao dans les années 2000, c'est plus la même personne. Ce n'est plus la même personne. Il faudrait que ñu xool ko xam ne kii c'est le président de la République, c'est une institution. En commençant par le premier ministre. Gis nga moom bu accepté woon loolu, les autres là ñi ngay dégg ñuy wax dañ koy accepté. Mais il n'accepte pas en fait. Parce qu'il pense que le président lui est redevable. C'est grâce à lui que le président bi toog. Ok, on n'en disconvient pas, mais une fois président, il rend compte aux populations, mais pas à lui. Mais nit ñi du ñu xool doomu aadama bi, du ñu wax ne ici entre nous, Moussa. Kan lañ ci àtte ak Macky Sall? Kan lañ ci àtte ak juge? Kañ lañ ci àtte ak journaliste yi? Kañ lañ ci, c'est-à-dire nit ñi aussi, il faudrait que ils sachent raison garder. Le premier ministre, c'est ni Dieu, ni en fait un ange. Et li mu fiy def yëpp, ñëpp xam nañ ko. Tout à l'heure am na ku dugg di insinuer des accusations gratuites. Lan nga ko wax? Nañ xaar ba am dossier. Mais une fois que vous avez le dossier, am na fu ñu koy yóbbu. Mais est-ce qu'on a besoin d'être sur une scène politique pour accuser d'une manière déguisée des gens? C'est pas responsable à la limite. Qu'est-ce ça veut dire quoi? Si nit ñi aussi foog ñu yeewu quoi, bàyyi di topp nit ñi parce que chemise am dafa bleu wala nañ topp les idées. Gis nga aux États-Unis wala en Europe léegi balaa ñu laa jox nationalité, dañ lay jàngaloo, dañ lay jàngaloo. Il faut d'abord un citoyen. Mais avant c'était pas comme ça. Avant da ngay ñëw jox la nationalité nga dem.
Très bien.
Mais on s'est rendu compte que ñi ñuy jox seen nationalité, Y a une dichotomie entre ñoom ak les autochtones yi fi juddoo. Donc qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ñoom ñu
Merci beaucoup. Voilà, merci monsieur. Kon nag ci intervention bi ñu jël benn rek, benn ba ñaar, daal di yëkkati jotaay bi, parce que waaw, ñu mujj nag, parce que ñu ngi signalé ñu nekk ci ginnaaw dañoo xaw a takk tuuti ñuy. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. El Hadj Moussa.
Naam.
Waaw, man la sëñ Fallou Ba di la wooyee depuis Kaolack.
Bisimilah Ba.
Waaw, El Hadj Moussa.
Naam, waaw.
Dama déglu démb benn émission, Birame Khoudia Lo en secrétaire général adjoint wax wax joo xam ne defe naa ne situation Sénégal lii moo koy réglé. Mu ne opposition am nañ droit def coalition, mais parti au pouvoir amul droit coalition, amalu ko njëriñ. Parti au pouvoir, xam nga lu mu soxla? Maanaam majorité présidentielle. Majorité présidentielle boobu kese moo ko mën a jëriñ. Fan la koy jëriñ? Au niveau de l'Assemblée nationale.
Très bien.
Coalition au niveau de l'opinion rek la koy soxla. Au niveau de l'opinion, ban njëriñ la am? Li am solo mooy, man daal jàpp naa ne war nañ légiférer sax ne président parti au pouvoir amul droit def. Am nañ droit nag def mouvement de soutien. Nga ne man président kat li muy def ànd naa ci, maa ngi koy soutenir. Waaye coalition amul sens, amul sens te amul sens.
Sëñ Ba.
Li la koy xamal.
Yow yàgg nga ci
Coow yëpp coalition moo koy indi. Coalition, quel est le rôle d'une coalition? Mooy élire sa candidat comme président de la République. Doole jooju nga soxla woon, élire nga ko. Loo ko dee léegi assemblée nga ko soxla.
D'accord. Mais mbir mi fu mu ñu jëmee, sëñ Ba? Parce que ñun fu mu ne nii nit ñi dañoo taxaw di xaar quoi. Li ñu doon wax, xaw ma dañ leen a yónni te yàqamti leen, mais ba léegi fu mu ne nii, est-ce que jeu politique bi nekkul tamit nekk di jël au-dessus si li nga xam ne mooy lii di bëgg-bëgg wala daal li ñu war a dogal ci askan bi? Parce que fu mu ne nii ba léegi ñu ngi xaar daal.
Man loolu mooy sama tiitaange. Man sama tiitaange mooy loolu, parce que attente bi dafa bari tellement tellement. C'est ça, parce que xam nga boo gisee démocratie lu am solo la. Nit ñi buñ la falee ci seen coobare, dañuy soutenir sa politique, parce que xoola Ousmane Sonko li koy soutenir, parce que ñoom daf leen présenté woon benn programme. Ñu ànd ci programme bi. Moom muñ ta dem mu joxoon nit ñu fal ko. Continuer di soutenir programme bi. Maanaam li ñu naan anti système ak système la. Système bi ñëw ne moom day delloo si fi nekkoon. Delloo si bi li fi newoon, loolu peut-être xëy na traditionnellement c'est valable, mais réalité bi laaju ko, parce que ñoom ñi ngi fi woon, amoon ay candidats yu bari. Ancien système bi ñoo ëppoon ay candidats. Te Sénégalais bi ñuy fal, dañoo fal ñoo xam ne musu ñoo falu. Musu xam d'accorduñ ci anti système bi ñu fal. Kon loolu wax dëgg Yàlla, képp kuy def de sorte que ba anti système bi ñu non système bi dellu si waat. Vraiment lu coow lu yaa ko indi te bu lay nañ yërëm Sénégalais yi. Sénégalais yi nañ fàttaliku ñu faatu. Nañ fàttaliku 2000 personnes yi ñu tëjoon. Nañ fàttaliku gendarme yi disparaître. Nañ fàttaliku yooyu yëpp, te loolu buñ ko fàttalikoo, Diomaye mën na fàtte.
Jërëjëf.
Sonko mën na fàtte. Waaye man nekk fi naan Diomaye président la, Diomaye président, d'accord, kenn berantewu ko. Mooy ne le président de tous les Sénégalais, kenn mënu ko waaw. Mais nag wax dëgg Yàlla, man daal jàpp naa ne am na lu leen lii loo xam ne nii. C'est pas pour premier ministre Macky Sall, c'est pas pour premier ministre Ablaye Wade, c'est pas pour premier ministre Abdou Diouf. Kii mooy moom moo la désigné, ñu wax ba fal la. Kooku il a mot à dire. Kooku di ko déglu yàqul dara.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf. Ñu jël peut-être benn ba ñaar rek, xool ci su nekkee am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal très rapidement. Waaw, ci 88 si. Asalaamaaleykum.
Waaw, heureusement, El Hadj Moussa.
Waaw, kooku.
Yow léegi naa bàyyi noonu rek, xam nga bokk ci kër gi moom. Ci kër gi nga bokk rek. Ñu ngi la rafetlu xalaatu Bawol Bawol ak lamp de xanaa du gudd.
Dëgg na kay, moom ji ci jug njëkkee la.
Loo ci mënti dégg daal, na nit ñi fàttali ko ne Sénégal république la.
Dëgg la, waaw.
République nag dafa am charte yu ko téye. Te boo nee alxuraan, ñu ne boo nee l'islam, ñu ne la alxuraan, dañ tënku ci alxuraan bi. Soo ne christianisme, ñu ne dañoo tënku ci bible bi, ñu dañoo tënku ci constitution bi. Te la constitution du Sénégal ne reconnaît Diomaye Faye comme Président de la République.
Waay, wallaay, wallaay.
Cette constitution dafa wax ne Diomaye Faye moom mooy autorité constitutionnelle. C'est l'élu du peuple. Bu mu bëggee wax dëgg te bëgg a dem rek, dañuy dindi question crypto personnel teg fële, dindi question politique yi teg fële. Wax ci république yi ne nous sommes pas dans le bicéphalisme. Erreur bi ñu njëkk a teg mooy ñaar ñi ci kaw rek, loolu lañ war a njëkk a dindi. Parce que constitution bu waxul ñaar, kenn la wax. Y a pas le bicéphalisme. Le bicéphalisme n'est pas reconnu par la constitution. Kon li ñu war a njëkk a wax mooy constitution bi, président kii la reconnaître Diomaye comme président. Mais constitution bi Sonko la reconnaître comme son subordonné. Président mooy définir politique bi, mais kii moom moo koy doxal. Kon nag nit ñi bu nangulee ne Diomaye Faye moom mooy président, ah, nangul ko. Loolu la nga ko war a njëkk a nangul. Te bàyyi naan politique bi nekk moo ko fal ak mooy nekk nag loolu, nan nangul ne mooy c'est le président de la République.
Wallaay, wallaay.
Président de la République nekkul fii pour des intérêts nag crypto personnels. Nan bàyyi loolu. Tout le monde sait que c'est un président qui a trop subi. Li ko fi wax ci histoire politique, kenn musu ko wax ab président, surtout ñu ànd ak moom, te ñu ko koy wax du kenn ko dul ñu ànd ak ñoom, te il a digéré, il a subi, géré ko mu naqari ñu bari. Mu géré ko mu dem. Matar Seck Mbor nag nee na moytul ma kii mer di denc ak kii mer di wax. Nee na kii mer di denc, heure boo xuloog moom ba ngeen dem ñu war leen a àtte, ba ngeen defe ne li leen boole ci loolu lay commencé, fa ngeen commencé lay commencé, bala moo egsi ci leen boole gàcce dal la. Gis nga lii ñuy wax naan ay coalition Diomaye yeeg yu demee noonu moom, oh, c'est pas ça le problème. Li tubaab naan la goutte d'eau qui a fait déborder le vase, loolu rek la. Mais le problème est plus profond. Diomaye nii li ko intéressé mooy sécurité réew mi. Jihadistes yaa ngi Mali, ñu ngi fëggati fii, leen intéressé, loolu lay jéem a lijjanti ba faxee ba ñu dugg ci biir. Dégg nga Yaya Jammeh mu ne day forcé jël si Gambie. Lan moo xew? Dégg nga ñu naan la fii am na ay forces occultes, y a des cellules dormantes. Sécurité boobu moo koy bu ci amee rek lu mu ci xam nag. Lu bëri lu nit xamu, defe naa loolu du ko jëndeeg lenn. Dëgg la, dëgg la wala déet, Moussa Thiam? Yooyu ko intéressé. Li ko intéressé mooy justice bi. Ku yaakaar ne Diomaye dana bàyyi justice bi, nga jàpp justice bi bëgg ko def sa mbub, nu la neex nga ñawee ko, nu la neex nga sole ko, nax nga sa bopp. Li koy bëgg a def loolu du ko def tey nii muy doxalee ci justice bi. Bàyyi justice mu def liggéeyam. Te loolu boo ko bëggoon def justice sax, justice bi nangu ko. Loolu justice du ko nangu.
Mais jàpp nga ni loolu kon bokk na ci li nga xam ni moo indi friction ci seen diggante?
Loolu kese la. Amut leneen. Da nga ko bëgg a jàpp toog ko foofu, bëgg ko jàpp benn yambar fanaan ne ko toogal fii, yow dañ lay def lii, dañ laa yilif, dañ laa fal nangam ak daxal nangam, te alors que c'est un gars qui est très intelligent. Xam nga li muy def. C'est l'homme le plus renseigné du monde.
Lii fan la mën a yóbbu réew mi ci en terme donc fu mu ne nii ñoo ngi wax dëkk secteur yu bëri dañoo yëngatu wala sax daanaka doxul ak jeu politique bi fu mu ne nii ni mu ñëwaatee jël le dessus.
Secteur yi déjà que secteur yi sax avant lii di am yëngatu woon na ci problème mu économiquement. Ndax économie bi doxut. Dégg nga léegi suñu notation rek gën a delloo Sénégal ginnaaw. Alors réew bu demee noonu, nan la ko joxe woon nga jël ko di ko delloo ginnaaw? Da nga war a xool nu jëmee kanam. Àndul ak coow, tëgg tama àndut ak wokkatu. Moussa Thiam. Doon xool lu jëmee. Ñuy wax na ñu ne dañoo noppi, secteur yëgg ne pat ñoo yaay noppi. Foofu it Sonko war na ci jànge dara lu bëri. Xam na nit ñi aussi buñ lay ànd ak moom naan da ngaa yor doole politique nangam ak yow taxul sa personne intéressé mooy maanaam ñoom it ay poste ak lu dul yor ak liñ lekk ak loolu rek moo leen intéressé. Mais sëñ Bamba nee na nit ñi ku am ñëw topp la. Ku ñàkk ñu bala. Ku feebar ñu daw la. Ku mere jéema la bu mënul ci yow dara yàq sa der.
D'accord.
Alors Diomaye moo war a Sonko ak waa këram yi. Ñoom ñoo war a def ñun fexe ba seen manifestation bi ne dafa réussir, Moussa Thiam. Nan ko jàppale Diomaye, réew mi réussir dem ci kanam.
Est-ce que waaw.
Pour l'intérêt de la nation. Ëllëg moom bu ëllëg kii falu yàlla xam bu fekkee moom la wala yow la Moussa wala man la. Ah, wala boowal bool bu ñëwee du am benn difficulté. Mais si on accuse encore du retard, kenn ku ñëw. Sénégal day gën a jaxasoo, di gën a dem rek.
Wallaay, wallaay.
Politique bi bu mënul ñàkk, ñoom xam na nu ñuy def, politicien xam na nu ñuy def ba régler seen problème politique. Seen réew mi kenn mënu, benn parti mënatu koo fal. Mënatu koo gañe. Pastef dem na ay élection amul dara 2019. Diomaye nii ñu naan Pastef Sonko ko fal, Sonko bu ko mënoon fal, Sonko dana fal boppam. Sonko bu mënoon fal Diomaye, Diomaye soxla na fii maire Ndiaga Ñaaw ànd ak waa Pastef te taxul mu gañe ko. Waaw, ki ne moom la, ah, Ñu taxaw pour intérêt réew maa ngi gën a te Moussa.
Très bien.
Attention ah.
En 10 secondes.
Ñu ngi jëm ci crise bu garaaw a garaaw a garaaw te Sénégal yi bàyyiwuñ ci xel.
Dëgg la, jërëjëf.
Bu garaaw topp na.
Jërëjëf mbokk.
Kon may waxaat président.
Jërëjëf.
Sécurité moom, quel que soit alpha, moom na ko gérer moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sécurité bi moom na ko gérer, gérer justice bi.
Jërëjëf mbokk mi.
Xoolaal nag nit ñi, ku bëgg a liggéey, na ànd ak moom liggéey moom, ku mënul liggéey na ko def dëkk ci tànk seeg teg fële.
Jërëjëf mbokk mi.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf mbokk mi. Kon ñu yëkkati jotaay bi, waxtu wi ñu xoj nag, am na ñu nekk ci ligne bi, waaye nag publicité yi ñoo xaw a takk tuuti, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Ba beneen samedi incha Allah. Di gërëm baax Cheikh Ibrahima Ba ak soxnam foofee ca Maris, Samba Diallo, ñu ngi koy nuyu ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, ak sama maire yi nag, ñoom maire Ndiaye ca Yëmbal, waaw, ak men maire beneen maire Ndiaye bi foofee ca Sicap Mbao, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen samedi incha Allah sur seen rajo Sud FM.